Li mu def ci réseaux sociaux yi, booy xool defu ko sax ci ay armes, parce que doful, xam na bu baax li xew. TikTok bi tëj na ko, bloqué. Ah, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, xam ne li muy def lu mu xam la. Bari na ay profil yoo xam ne ay trolls lay doon, ñu dugal ko ci réseau yi di saaga, di yàq lu ne, di wax, di xaste, di jaxase. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Su ngeen demee seen profil yi, da ngeen di gis ne ay faux compte lañu pour jaxase ñu, yàq xel yi, et puis ruube daal pour fexe ba jaxase, diviser toujours pour mieux régner, pour service Macky Sall. Ay milliards la ci def. Team George, xam ngeen ko, les Israéliens, ñooñu lay liggéeyal, ay milliards la ci def, parce que loolu moo ko jaaxal. Moo tax fu ngeen ko dégg muy wax rek réseaux sociaux yi, réseaux sociaux yi, tous les jours. Macky Sall saa su waxee rek bay ñaxtu, da ngeen koy dégg muy wax waxi réseaux sociaux. Ay milliards la ci def pour lan? Créer ay dizaines de milliers, plus de 20, 30, 40 000 faux comptes, ay trolls yoo xam ne YouTube, WhatsApp, TikTok, pour lan? Ay éléments de langage, parce que xam nañ ne làppato yi, patriotes yi, ñu ci baree bari dañuy topp réseaux sociaux yi di xool tendance yi. Bu ñëpp ne c'est bon, c'est bon, ñoom it ñu plongé ne c'est bon, c'est bon. Bu ñëpp ne non, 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 c'est pas bon, c'est pas bon, patriotes yi ñu ëpp ñoom tamit plongé. Ñi nga xam ne ñoom mënuñu analyser, amuñu capacité d'analyse. Waaw, ñoom dañuy xool fu tendance bi féete ñu daw fa. Amuñu principe, amuñu conviction, amuñu idée yu ñuy défendre, mais ñoom dañuy topp mouvance bi, dañuy topp ngelaw li. Léegi Macky Sall nag dafa créer ay faux comptes, ay milliers de faux comptes, dizaines de milliers yoo xam ne dañuy am ñoom fu ñu jëm. Bu ñu jàppee benn nit, dañ koy song ci ay tuuma, tuumal ko, tuumal ko, tuumal ko, tuumal ko, tuumal ko, tuumal ko, song ko fépp pendant ay jours, song ko, song ko, song ko. Su ko defee yenn patriote tamit plongé ñëw tamit dugg di song, di song, di song. Li ma leen di wax dama ko dund ak ñoom lu jeex a jeex a jeex jeex, dama ko xam, min ko, xam technique yi, xam yëpp. Moo tax dañuy song, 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 mais mënuñu ma atteindre, parce que dama leen a xam, dama xam seen psychologie, xam ni ñuy fonctionner, xam lépp ba pare nag. Voilà quoi, je suis préparé à ça. Donc dama leen koy wax pour ngeen xam. Mais loolu du tax li ñu war a wax ñu wax ko, li ñu gëm ñu teg ko ci kaw taabal ji. Waaw, parce que ñun on est psychologiquement bien préparé ci xeex bi, ba nga xam ne suñu gëm-gëm dañu koy wax, suñu fi ñu jëm. Macky Sall ak ay réseaux sociaux ma rek ki lay xeex ak ki ànd ak kii ak làppato beeg parparlo beeg sëriñ beeg, ñoom ñëpp amu ci ku Yàlla bind ci kaw suuf koo xam ne am nga maqaama ak loo mën a def, xupp ak xeex ak saaga ak ay trolls rek, ay faux compte ak yëpp, ba Akhenaton li mu bëgg a wax ak fi mu bëgg a jëm nga ne ko doo fa dem. Loolu moom kenn amul maqaama. Te yaakaar naa ñu bari war nañ ko xam. Ku dëgër bopp la, ku xam fi mu jëm la, ku am ay conviction ci li muy def la, ci kuy xuus la, koo xam ne kenn mënta weñ loxoom. Loolu dafa war a leer. Kon c'est important ma xamal leen loolu, ngeen xam loolu, yéen làppato yi nga xam ne boo teet xamuñu ñoom nu mu demee. Ñoom yaakaar nañ ne ku ñu gis sunguf rek dañu naan sànqal la wala sunguf, wala ñoom xamewuñu sànqal ak sunguf. Kon c'est important ñoom ñu xam loolu. Li tax nag tey ma def live bi mooy dafa am yu ma bëgg waxtaan ak yéen, fàttali ko. Yenn yi muy ay paquet yu bees yu ñuy dajji, yenn yi ay fàttali la, yenn yi ay paquet yu bees. Bokk na ci yi ñu war a xam ci jamono bi ñu toll mooy fan lañu jëm fii ak 3 mois ci ay élection présidentielle yoo xam ne yéen ñëpp ak ñun ñëpp d'accord nañ ne élection la yoo xam ne kenn xamagul nu muy demee. Te loolu ki ko sabab, ki ko bëggee noonu, ki ko ni defee, kenn képp la, muy Macky Sall. Yéen ñëpp d'accord ngeen ne yëf yi yëpp a jaxasoo tam moo ko jaxase. Lu tax mu jaxase ko nag, dafa am lu mu ci jublu. Lu mu ci jublu mooy jaxase ko ba mu mën koo amal njariñ moom. Su ko mënta amal njariñ, mu jaxase ko ba kenn du jariñu. Day jariñu ci biir njaxas gi wala kenn du jariñu. Waa TikTok, waaw, est-ce que yéen a ngi may dégg TikTok? Est-ce que yéen a ngi may dégg TikTok?
Est-ce que yéen a ngi may dégg? Ok, ma ñu partagé ko suñ ko mënee partagé ci YouTube bi ak Facebook bi, s'il vous plaît, su mënee nekk, macha Allah, ak TikTok bi aussi, s'il vous plaît. Ok, kon ñi ngi may dégg 5 5. Ma bëgg leen a xamal jamono bii ñuy wax ñi ngi def parrainage. Sénégal gépp ngi yëngu, parrainage tàmbali na depuis démb. Parrainage bi yéen ñëpp gis ngeen li xew, ñëpp jóg nañu, ñu ngi mobiliser wu pour parrainer, pour def ay parrainage. Muy loo xam ne ñun ñëpp d'accord nañ ne mënta ñàkk, il faut que ñu def parrainage, mënta ñàkk. Ñun ñëpp d'accord nañ ne parrainage mënta ñàkk, ndax parrainage dafa bokk ci li nga xam ne dañ koo waajal ci code électoral bi ne ku ko amul mënoo bokk ci ay élection. Kon parrainage mënta ñàkk, moo xam bu député bi la, moo xam bu citoyen bi nga xam ne nit ñi ñooy parrainé, ñaar yëpp tànn sa bu la neex la. Waaye comme mënta ñàkk ndax yoon a ko indi, kon ku bëgg a dem ci ay élection il faut nga waajal ko. Ñu daal di kon jublu ci parrainage bi bërki démb tàmbali ko, parce que li ci des bariwul. Lu tax ñu war a def parrainage citoyen? Foofu laa jëm ak yéen, parce que dañu jëm ci ay élection yoo xam ne ay élection yu kenn xamul fu muy mujje la, ndax jaxasoo gu mu jaxasoo goo xam ne wax naa ko léegi ci sama njëlbéenu wax. Nit ñi jóg nañu, macha Allah, ñi ngi wut parrainage, ñi ngi ciy sonn, ñi ngi ci mbedd yi, ñi ngi takk seeni saret daw guddi, coono bu mettee ci am. Muy lu ñuy rafetlu, di jaajëfal ñëpp, di leen ci sargal, parce que mënta ñàkk. Di ci wax ñëpp, ku ci nekk ku ci mën a góorgóorlu na nga ci góorgóorlu, ñu am le maximum de parrainage. Lu tax? Parce que loolu laa gëm. Keroog bi ñu ne dañuy tàmbali parrainage, premier jour bi nga xam ne kenn amagul fiche de parrainage, ñi nga xam ne ñi ngi may topp, bu ngeen demee ci samay mur Facebook di ngeen gis ne waxoon naa ne nañu fexe ba am su ma juumul 3 millions wala 4 millions parrain. Waxoon naa ko ci ñi nga xam ne ñi ngi may topp ne am na ñoo xam ne dañuy ñëw rek dugg génn, am na ñoo xam ne dañu may topp, ñoom saa yu ma wootee ñi ngi taxaw, ñoom li may wax yëpp mën nañ koo dëggal, mën nañ koo weddi, ndax ñoom dañ may topp. Macha Allah, di leen sant, di leen gërëm. Ñoom su ma ñoom ñu am njariñ lañ, parce que ñoom su ma wàccee yoon ñoo ma naan wàcc nga yoon, parce que ñoom xam nañ ma, ñi ngi may topp, yàgg nañ maa topp. Ñi nga xam ne yàgg nañ maa topp, ñoom su ma juumee wala yooyu ñoom ñoo may jubbantu, ñoo may delloosi. Kon ñooñu tamit au ma seen fay. Bind naa fi ne nañu def parrainage bu mag a mag a mag a mag. Ba ma koy wax nag booba ñu defoon ko ci turu Ousmane Sonko moo taxoon, parce que booba kenn njortul ne Ousmane Sonko duñ ko jox fiche parrainage. Mooy ca njëlbéen bi ba ñu xëyee dem lañ ne duñ ko ko jox, waaye ba ma koy wax man booba Ousmane laa jàppoon ne moom la ñu war a parrainer. Lu taxoon ma wax loola ca booba jamono, parrainage yi commencé gul, ne nañu préparé 3 wala 4 millions parrainage, parce que dafa amoon ñaari mbir yu taxoon ma wax ko. Su ma juumul waxoon naa ko ca booba jamono, mais dama koy fàttaliwaat tey bi nga xamee ne ñi ngi ci biir, ñi ngi koy soog a tàmbali, parce que ba ma ko waxee taxul ñu def ko, ndax ci Ousmane lañ ko bëggoon a def. Ñoom Macky Sall lànk ne Ousmane duñ ko jox fiche te teguñu ko fenn. Tey ñi ngi ci biir parrainage bi di ut ay parrainage, ñu war ko pousse pour mu dem ci 3 voire 4 millions de parrains, donte xat na. Ba ñuy wax 3 millions yi booba ci un mois 2 mois moo taxoon ñu ko ci doon natt, waaye comme dañoo tardé, li ci des 2 semaines 3 semaines maximum moo ci des, ndegam àgg na fa. Kon xëy na ambition yi ñu amoon mën nañ ko voir à la baisse, waaye engouement bi, taxawaay bi, Pastef gi mën naa tax ñu mën a rattraper temps bi ñu perte ci loolu. Li tax ñu war a def parrainage am ci ay millions, waxoon naa ko, dama koy baamtuwaat, parce que dañ nekk ci politique.
Te politique symbolique dafa am solo, communication dafa am solo, opinion dafa am solo. Moo tax ci biir politique daf ci am pàcc buñ tuddee étude d'opinion, ñu tuddee ko sondage. Amul benn réew ci àdduna bu taxaw bu civilisé buy def politique, ay nit nekk fa di def politique te duñu dugg ci li ñu tuddee opinion. Di làmb opinion bi mooy xalaat li nga xam ne mooy li gën a fës ci askan wi, ñu di ko napp, di ko làmb saa su ne, di xam fu mu toll ngir ñu mën a méngale seeni programme ki seeni jëf, ñu di ko méngaleeg bëgg-bëgg askan wi ak li askan wi di xaar. Loolu lañ tuddee opinion, mooy xalaatu ñi ëpp ci askan wi lan la ñu bëgg. Xalaat boobee moom la tubaab tuddee opinion. Ñu am nag nu ñu koy saytoo, am na nu ñu koy saytoo, nu ñu koy étudier, calculer ko ba xam ne askan wi kat ñi ci ëpp, góor, jigéen, ci âge bi ak âge bi, mag ak ndaw, ci gox goxaat, gox bu ci nekk lan mooy seen yitte, def ci ay sondage yoo xam ne am na nu ñu koy defee nag, am dafa am technique nu ñu koy rabbee. Loolee bu ngeen gisee ma ne woon nañu mobiliser wu bu sondage yi commencé, ñu def ko ci maximum ba 3 4 millions de parrains ci turu Ousmane Sonko. Ba ma koy wax ci booba jamono mooy Pastef mësuñoo def sondage, parti Pastef mësuñoo def sondage. Mooy premier parti bu nekk Sénégal bu am doole bi mu am te mës a def sondage. Ay idéem, taxawaayam, xeex bi ñuy xeex moo ko may li mu am, mais du ay étude d'opinion. Ñeneen ñi kay ñooy def seeni sondage, seeni sondage wan leen ci biir seeni sondage. Macky Sall day def ay sondage am, ay sondage am wan ko ne ko Pastef mii daa am doole. Keneen ak keneen def sondage am pour boppam, ca biir sondage ba Pastef génn ci na fàng nekk ca kaw taxaw jiitu, waaye Pastef moom mës ta def sondage. Loolu c'est rare. Dégg nga de, am na ñoo xam ne bu ngeen ruubee ci live bi, bu ñu leen bloqué dootu leen mën a commentaire, amul solo. Donc ñu may wax lii ngeen di wax lee, di jaxase live bi, di ruube, du ma xool commentaire, mais léegi su ma ci tombé ci commentaire boo xam ne amul njariñ, dama lay bloqué, après ñu avance, parce que amul njariñ, c'est pas ça fait amuloo intérêt ma lay bloqué parce que ngay wax yu ñu ñàkk fay def. Booy wax ci sujet bi c'est bon, mais boo ci génnee di wax leneen dañ lay bloqué, dootoo mën a live. Boo liggéey bu ñu la bloqué dootoo mën a ñëw sax ci live bi di suivre, da ngay yàqal sa bopp. Il faut être intelligent dans la vie. Kenn du am ay weccit di ko tasaare. Boo amee weccit da nga koy téye, korkoral ko, sakkanal ko. Nit du xaru ci yu ñàkk fayda. Ay am leen fulla daal. Yedd dama leen yedd yéen ñi dugg ci live yi di ruube, am leen fulla, sakkanal seeni bokk gi ngeen mën a bokk. Du gratuit, dañ leen cee bàyyi, mais bu ñu leen seppee dootu leen fi teew, à moins que ngeen bañ a bokk, bañ a teew. Kon ñu continuer. May wax ne sondage boobu moo taxoon ma ne nañu def le maximum de parrainage pour que ñu xam dooley Ousmane Sonko fi mu toll. Benn sondage bi day tax ñu xam Pastef ban doole la am, Ousmane Sonko ban doole la am. Benn dafa am importance loolu. Ñaareel bi dafay tax ñu xam wuré wi ñu jëm muy élection présidentielle, bala ñu faa àgg carte gi day leer. Donc parrainage bi sondage la pour xam dooley Pastef, waaye sondage la pour xam suba bu ñu demee ci élection yi premier tour bi day leer. Loolu bokk na ci li tax Macky Sall bëggul Ousmane Sonko dem ci sondage, bëggul Ousmane Sonko nekk candidat, bëggul ñu jox fiche de parrainage yi Ousmane Sonko, parce que bu fiche de parrainage yi génnee rek carte gi leer, bala ñoo àgg élection carte gi leer. Mu ne il faut absolument que vous reveniez Akhenaton et Djidji. Non, xam nga ku dem mooy revenir, ku dem mooy revenir. Ñun Ousmane Sonko la ñu xam, moom la ñu miin, moom moo ñu jaay boppam, moom la ñu gëm, moom la ñuy jàppale, moom la ñu bëgg a fal. Amuñu keneen ku ñu bëgg a fal. Man wax naa ko ba tàyyi, man Ousmane Sonko laay fal. Te loolu dama ci cohérent ba jamono bi may wax ak yéen ni Ousmane Sonko mooy sama candidat, man uma beneen candidat. Ousmane Sonko mooy sama candidat ba jusqu'à preuve du contraire. Te ba jamono bi may wax ak yéen ni Ousmane Sonko mooy candidat bi, loolu du man rek maa ko wax de. Ñii wax ci biir parti bi ñëpp Ousmane Sonko lañ ne mooy candidat bi. Gisaguma ku ne Ousmane Sonko du suñu candidat. Su amee ngeen wax ma ko. Ku ma ci dégg nga ne Ousmane Sonko du candidat bi, di nga ma wax lu tax Ousmane Sonko du nekk ci candidat bi ak kan mooy candidat bi. Ñi fi wax ñëpp am na nag ñuy ruube di jaxase, di def ay sémantique, def ay glissement, mais loolu ça ne passera pas. Ousmane Sonko reste le candidat unique de notre mouvance. Su fekkee yéen da ngeen a xam keneen ku nekk candidat ku bokkul ak Ousmane Sonko, ngeen wax ma ko, man xawma ko.
Kon loolu dafa war a leer. Moi, je suis cohérent, constant ci li may def. Lu tax ma ne man ba léegi maa ngi ci Ousmane Sonko? Ñaari mbir ba ñett moo tax. Benn bi mooy Ousmane Sonko, ñun ñëpp démb ak barki démb dañ ne woon mooy suñu candidat, ñu d'accord ci ñun ñëpp. Démb ñu ne mooy suñu candidat, Macky Sall ne Ousmane du nekk candidat, ñu ne ko day nekk candidat, ñu nekk di xëccoog moom ba jamono bii ak moom di xëccoog moom. Moo tax suñu sondage, suñu parrainage yi sax yeex, xëccoo bi ñuy xëccoog moom. Ba jamono bi may wax ak yéen ni Ousmane Sonko est éligible, il est candidat. Amul kenn ku ne Ousmane Sonko mënta nekk candidat, parce que loolu justice moo koy wax, te justice waxagul ne Ousmane Sonko mënul nekk candidat. Amul benn justice bu ko waxagul, amut. Du benn juge bu taxaw ne Ousmane Sonko mënta nekk ci fichier bi. Ñoom administrativement, décision administrative lañ jël ñoom. Politicien Macky Sall, politicien moo jël dogal ak Ismaïla Madior Fall ak ñoom Antoine Diome, ay politiciens, génne Ousmane Sonko ci fichier bi illégalement. Justice na leen delloo leen ko ci, ñu lànk ne duñ ko ci delloo, dem def seen yu tappale. La justice waxoon ne nañ ko ci delloo, ñoo loolu lañ tas, dajji ko sànni ci àll ba, ne nañ ko attewaat. Cour suprême dañ ne nañ attewaat atte bi. Waaw, bu ñu waree attewaat atte bi, kon kay li ñu doon, kon kay Ousmane moom ba léegi il est éligible, ndax attewaataguñu ko. Génne biñ ko génne ci fichier bi, Cour suprême daf ne nañ ko attewaat, dafa daan atte ba ñu amoon Ziguinchor, ñu ne ñoom duñ ko appliquer. Cour suprême na tas naa atte boobu te tegu ko fenn, tegu ko fenn, waaye ne nañ ko attewaat léegi. Waaw, buñ ko attewaatagul, lu tax ñu bëgg ko cee génne? Kenn mënu ko cee génne, candidat la. Te incha allahu rabbi Ousmane Sonko dina déposer dossier de candidature am au niveau du Conseil constitutionnel. Man maa leen ko wax fii tey, jalu muus la. Man Akhenaton maa leen wax fii tey, dossier de candidature Ousmane Sonko dina dem Conseil constitutionnel. Man maa leen ko wax, par force day dem. On est cohérent, on est constant, on est dans nos convictions, on argumente, dañuy argumenter. Li ñuy wax dañ koy teg ci xam-xam di ko argumenter. On n'a rien contre personne, amuñu problème ak kenn, mais dañoo am lu ñu bëgg, am ku ñu jublu, am ku ñu jàppale, am ku ñu gëm ci li nga xam ne mooy projet bii ñu nekk, am koo xam ne moom lañ ci jox suñu kóolute depuis ay année, ay année, ay année, ñu di ko xeex, ànd ak moom, muy taw, muy naaj, muy sedd, muy kii, ñu ànd ak moom, gëm ko. Benn nit jóg taxaw ne loolu du ànd, muy Macky Sall, ñu war a xeex ak moom. Léegi nag pexe yeneen yi nga xam ne am ngeen ko ci ay jël diw Bassirou Diomaye wala jël keneen wala ñiy waxtaan, ñiy diisoo ci seen biir ne au lieu que ñuy dem ñun ñëpp di uti parrainage, mën na indi jiixa jaaxa ci bopp xel yi, nañ tànn kenn ci ñun yónni ko mu dem dagale, bu dagalee bu indee ñu xool ndax dañuy saam séddoo wala yooyu. Loolu ay pexe la, loolu mësuma ko bañ, loolu mësuma ko bañ, ay pexe la. Tey li Bassirou Diomaye Faye nekk di uti ay parrainage, mënoon nañ jiital Abbas ne ko damay uti ay parrainage, mënoon nañ jiital Birame ne ko damay uti ay parrainage, mënoon nañoo jiital Guy Marius ne ko damay uti ay parrainage, El Malick, kenn ku nekk moom nañ la xëcc ne dama uti ay parrainage. Mënoon naa nekk ku ne, bu kenn ku nekk ci ñoom tey buñ ko xëccoon teg ko fii fi ñu teg tey Bassirou Diomaye pour mu dem uti parrainage, engouement bii mu am, ferveur bii mu am, taxaw temm gii mu am, kooku loolu lay am. Parce que il faut ngeen xam ne engouement bii ngeen gis ci parrainage bi du Bassirou Diomaye Faye. Am na ñoo xam ne xamuñu kuy Bassirou Diomaye Faye, te ña nga taxaw temm pour parrainage, te gis ngeen ko ci biir coow li. Ousmane Sonko la ñu xam ndax moom lañ ci dugal ne moo ko digle, ñëpp jóg. Kon parrainé wuñu Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko la ñuy parrainé. Yéen ñi di ma wax ko Ousmane Sonko ne woon jógal uti parrainage, jiital la, boo demee foo dem ñu ubbil la, parrainé la, jox la kaasub ataaya nga añ ba suur dem, ci barkeb Ousmane Sonko la loolu. Kon il faut que kenn ku nekk nga xam sa place, xam li nga mën ak li nga mënul, xam sa àq fi mu tàmbalee ak fi mu yem, li nga moom ak li nga moomul. Kenn ku nekk ci ñun daf ko war a xam, ñu bañ a jaawatle, ndax politique dafa doy waar, dafa sew. Te Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dañoo gaaw ci waraate, dañu gaaw a war, trahison Sénégal dafa bari, te loolu du ma leen ko jàngal, ma leen ko xam. Sénégal dafa mën a war, moo tax il faut faire très attention. Man nag damay jàppale Ousmane Sonko ba noppi wuuteeg ñu bari ñu koy jàppale, ndax man jàppale bi ma jàppale Ousmane Sonko dama ko def en toute responsabilité. Benn, dama koy teg ci xam-xam, dama ko teg ci fit, dama ko teg ci dëgër bopp. Pour nga weñ ma lu jafe la. Su ma amee samay conviction di ko défendre, man nga cee bañ a ànd ak man, man ngaa bañ a d'accord ak man, man nga ne yow toppoo ma, am nga ci droit, man nga maa bañ a déglu, am nga ci droit, bu la neexee nga saaga ma, am nga ci droit, waaye doo ko fi waxee wala sa xalaat bi lii, loolu kenn amul. Ousmane Sonko sax amul maqaamam, samay xalaat dama koy samp.
Ku bëgg jël, ku bëggul ba. Ousmane Sonko sax mënumaa teree wax samay xalaat. Loolu sama liberté la, loolu Yàllaa ma ko jox, loolu sama moomeel la, du ma ko discuter kenn. Kon dara xewagul, dara xewagul, amaguñu benn candidat à la candidature présidentielle, amaguñu ko. Bu amee benn, kenn la, muy Ousmane Sonko. Investiture lañ ko fal, investir nañ ko comme candidat officiellement, Ousmane. Parce que bu leen fàtte ne ci déclaration de candidature yi dafay am benn déclaration d'investiture. Xëy na yéen ñu bari xamu leen ko. Boo demee ci code électoral bi, dafa prévoir ne candidat bi nekk candidat dafa war a def investiture. Il doit être investi d'une mission par son parti, sa coalition de partis ou son entité regroupant des indépendants. Ñett yi ñoo mën a porter candidature. Te ñun Ousmane la ñu investir boobu ba léegi, investir guñu kenn. Ousmane moom la ñu investir officiellement, moom kese moo fi nekkagun candidat bu officiel. Amuñu ñaar, amuñu ñett. Léegi nag day am ñoo xam ne dañuy def ay glissement sémantique, ñoo koy tey. Ñu ne tànn nañu Bassirou Diomaye Faye comme candidat pour mu dem outil parrainage, parce que loolu moo nekk ci seen communiqué bi. Bassirou Diomaye est le candidat de la collecte des parrainages. Candidat de la collecte des parrainages mooy ki ñu tànn ne ko demal taataani parrainage u askan wi, indil ñu ko fii. Kooku moom lañ ci tànn, ndax juróom la ñu woon, ñu ne ñoom ñëpp mënuñoo dem ndax mën naa indi tasaaroo. Ñu tànn ko moom ne ko demal taataan nañu parrainage citoyen yi, indil ñu ko. Kon affaire bi xam-xam la, du ay pëyi pëyi saaga ndey. Bassirou Diomaye Faye mënta nekk candidat pour l'instant, nekkagul candidat wu Pastef, nekkagul candidat wu Ousmane Sonko, nekkagul suñu candidat ñun, nekkagu ko ndax investir guñ ko. Ousmane Sonko donc lañ fi investir officiellement, conformément à la loi électorale qui est le code électoral. Léegi d'accord naa ci ñu tànn ko mu dem collecter parrainage yi indi, c'est important parce que loolu mënut a xaar. Bu ñu jógee ci état bu parrainage ba pare, daañu jàll nag ci tànn candidat yi nga xam ne ñoom lañ fas yéene defar seen dossier jébbal ko Conseil constitutionnel. Foofu àggaguñ fa, mais soreetul, dans 2 semaines, 3 semaines, incha Allah, ñu nekk ci beneen phase. Weesu fii ñu nekk, nekk ci beneen phase, phase u dépôt des candidatures à la candidature au niveau du Conseil constitutionnel. Te dépôt yooyu dafa am déclaration de candidature, am lu ñu tuddee déclaration d'investiture, am ay papiers yoo war a joxe caution, am ay quitus fiscal yoo war a joxe, am parrainage yoo war a joxe ci ay conditions yuñ def, yuñ ko définir ci code électoral bi. Arrêté ministériel bi ñëw feddaliwaat ko ci ay fiches ak yooyu yëpp, mu nekk loo xam ne yooyu ngay dajale dossier boobu dem déposer ko Conseil constitutionnel, ñu càmbar ko. Foofu àggaguñ fa. Loolu après mooy deuxième, mooy étape bi ñëw li ñu def nii après parrainage, foofu lañ jëm. Bis bu ñu àggee foofu nag, ñi nga xam ne ñoo jiitu nekk ci kanam daañu waxtaan, toog def li ñu war a def en collaboration avec le président Ousmane Sonko. Daañu wax ndax ñoom benn candidat képp la ñuy am muy président Ousmane Sonko, wala dañuy am ñaari candidat, président Ousmane Sonko ak X, wala dañuy am ñetti candidat, président Ousmane Sonko, X ak Y, wala dañuy am ñeenti candidat, président Ousmane Sonko, X, Y ak Z, wala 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 wala. Àggaguñ foofu. Dafa laaj pédagogie, dafa laaj ñu expliquer par exemple. Loolu moo tax may live, parce que gis naa ñu bari coow lu bari na, kenn ko ñu bari comprendre ñu ngi yuuxu amalgame bi. Am ñoo xam ne tamit dañ cee am intérêt. Am na ci biir parti bi ñoo xam ne dañoo am intérêt nit ñi jàpp ne Bassirou Diomaye mooy candidat bii dem Conseil constitutionnel. Daf ci am ñoo xam ne ñoom dañuy liggéey ci loolu, dañoo am intérêt ci loolu ci biir parti bi, te loolu mooy dëgg. Waaw, boo ko waxee nag ñun da ngay jaxasee, da ngay lii, da ngay diviser. Non, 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 dañuy wax dëgg. Du ñëpp, mais am na ci ñoo xam ne ci biir parti bi ñoom dañoo am intérêt Bassirou Diomaye nekk le candidat final. Ñoom loolu lañ bëgg, seen droit la. Nit ku ne am nga sañ-sañ soo xalaat nga jéem a taxaw di ko xeex, donte ci biir parti bi la, fexe ba loolu taxaw. Am ñoo xam ne seen intérêt mooy Bassirou Diomaye Faye nekk candidat de suñu ñun ñëpp, mu nekk suñu candidat dem Conseil constitutionnel moom kot. Dafa am ñoo xam ne ci biir parti bi loolu la ñuy xeex. Am ñeneen ñoo xam ne ci biir parti bi ñoom dañoo bëgg a nekk candidat. Loolu mooy parti politique, c'est normal. Léegi man xam ne Ousmane Sonko bu ñu ko écarté dina indi ay jiixa jaaxa ci compétition ci biir parti bi. Ku nekk na man la du yow mu nekk man la. Xam problème yooyu moo tax man a ñun suñu salut ñun. Te bu ñu accès fii ba léegi parce que dañoo manko ñun ñëpp tënku ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mooy élément fédérateur. Ousmane Sonko mooy ki nga xam ne moo ñu may ndam, mooy tax ñu ànd, mooy tax ñu bokk, mooy tax coow du am, mooy tax dara du am. Moo tax bu néewee doole rek, buñ ko nasaxalee wala ñu jéem koo seppi teg fee rek, coow day bari. Coow day bari. Léegi nag taxaw bi ma taxaw nag ñu bari comprendre ñu man je suis le fédayine qui sécurise le projet. Man damay sécuriser projet bi quoi que cela me coûte, parce que j'ai pas peur des mauvaises opinions, j'ai pas peur des désabonnements, j'ai pas peur des insultes, j'ai pas peur. Je vous l'ai toujours dit que man live ma pour am ay vues, live ma pour am ay amis, live ma pour plaire, pour neex ay ak naqari. Loolu dama leen ko wax lu jiitu tey. Man je suis là pour défendre le projet et le porteur du projet qui est Ousmane Sonko. Que mu neex ou mu naqari, c'est pas mon problème. Ki nga xam ne moom booy saaga, booy kii, boo koy xas, yëgulu ko yaramam, du ko tee bu ñëwee da dàbbaliwaat wax li mu bëgg a wax, da ngay sonn. Jéem koo yey ci li muy wax, ci indi xam-xam, indi ay argument, jéem koo yey ci ay argument moo gën nga di ko jéem a déstabiliser, parce que mënoo ko déstabiliser psychologiquement. Il a une psychologie très forte, mënoo ko déstabiliser. Il a été préparé psychologiquement ci xeex bi muy xeex ba mënoo ko déstabiliser, amul njariñ. Kon nañu cohérent, nekk ay nit yu am xel di xeltu. Ousmane Sonko soxlawul ay làppato, ay nit la soxla yu am xel, yuy xam di jëf, xamuñu di laaj, tey teey di déglu, bañ a topp seen bëgg-bëgg, seen pas-pas, seen pëyi pëyi ba dugal ko ci pax moom Ousmane Sonko. Il faut faire extrêmement attention. Nit mën na laa bëgg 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 ba sànk la, kooku Youssou Ndour ko way. Seen bëggeel gi ngeen bëgg Ousmane Sonko mën ngeen koy lor sànk ko ci te du ngeen ko tey. Loolu dama ko xam, moo tax man ñaare bu ngeen sóoboo damay taxaw, du ma sóobu. Toujours bu ngeen taxawee plan A, ma taxaw plan B. Jamais ma ànd ak yéen sóobu, ndax doyul ma, loolu doyul ma. Bu ma leen gisee yéen ñëpp ngeen sóobu, damay taxaw jël sama xel teg ko, taal ko mu nekk ab torche, may niit. Attention, ñëpp sóobu nañ, bul gaaw a sóobu yow, taxawal de, au moins bu dara naree am nga sauvé meuble yi, bul sóobu, taxawal. Moo tax man bu ngeen jubloo penku ma jublu soowu, taxaw toujours. Defuma ko pour contre leen, dama koy def par sécurité, parce que bu ñu daanoo ñun ñëpp musibaam. Loolu jàllu muus la. Sama taxawaay jàll ñu woy, kenn xamul foofu far, yow da nga nii, da nga négatif, bu ñëpp taxawee nga taxaw ni oui, ñun ñëpp bis bu ñu bokkee fu ñu jëm musibaam, bu ngelaw lu ñëwee yóbbu ñu. Lii may wax du man maa ko waroon wax, gis nga lii ci biir parti bi ñoom ñoo waroon a génn def ko, lii du sama wareef man, responsable nekk ci parti bi ñoo ko waroon def, mais defuñu ko. Même parrainage sax ni ñu ko defee, vidéo yi ñu ci waroon def génn leeral nit ñi naka la ñu war a defee parrainage yi systématiquement, ñoom ñëpp kenn nangu wuñu ko ci def, parce que Macky Sall traumatisé na leen benn traumatisme boo xam ne kenn amul fitu wax, kenn amul fitu signé, kenn amul fitu génn, kenn amul fitu, maanaam daal dañoo abandonné communication bi zéro. Lii may def man waruma ko woon def, ci biir parti bi ñoom ñoo waroon a génn def ko, expliquer leen ko ba mu leer nañ. Du sama wareef, man waruma koon def, du sama rôle man. Am na ñu am ay ndomba tànk ci biir parti bi yor communication bi, ñoom ñoo waroon def lii may def, lii du sama rôle man. Leeral leen yéen askan wi ngeen xam. Mais gis naa leen depuis 2 jours yéen a ngi dugg fu ne, am ngeen bëgg-bëgg, am ngeen yéene, am ngeen pas-pas, bëgg ngeen yëf yi baax, mais am na jaxasoo gu baree bari. Bind rek doyul, nekk ci Facebook bi di bind doyul, dafa laaj vidéo, laaj toog, laaj wax, faram fàcce ko ci wolof yu leer, gars yi daggee ko, jàllale ko mu dugg fépp, parce que ka nekk Fongolimbi ak ka nekk Salémata ak Saraya, ka nekk Belxor. Bon, am na ñuy demander, bon, je dis pour l'instant non, je prends personne. Pour l'instant non, je continue, il faut pas demander. TikTok, attendez un peu. Am na ñoo xam ne xamuñu nuñ ko war a defee, donc mën nga parrainer sonn ci ba day ñëw parrainage yëpp du baax, il faut faire très attention. Moo tax man du ma ànd ak yéen, même su ngeen amee dëgg yéen, su ngeen amee dëgg yéen, li ngeen nekk bu dee dëgg damay taxaw fële, nekk fi nga nekk, tiim leen, opposé leen. Loolu nag dafa am lu tax ma di ko def.
Même su ngeen amee dëgg, du ma ànd ak yéen, damay taxaw fële. Lii may def du sama wareef, waa Pastef ñoo ko waroon def, mais kenn defu ko. Moo tax may naa ko def tey. Dama koy def. Pourquoi ma di ko def? Ousmane Sonko moo tax ma di ko def, du keneen, parce que moom laa ko digaleel. Nit ñi ñeneen ñi mën na maa bañ a bokk ñoom ay xalaat, ñu ne nii la, mën leen gisewuma ko noonu, ñuy xëccoo man ak ñoom. Mais lu ma xëccoo xëccoo ak ay nit ci biir parti bi, du tee bu intérêt Ousmane Sonko te mooy intérêt projet bi su nekkee enjeu, ma génn wax ci, waslu ci àq, def ci sama wareef. Su ma noppee nekk ca xëccoo ba may xëccoo ñoom en interne ci approche ci ne ñoom ñu ne nii la, mën na leen gisewuma ko noonu. Man ñoom mën nañ maa ëpp mbooloo, mën nañ maa ëpp taxawaay ci seen bëgg-bëgg, mais ñoom ñëpp bu ñu àndoon, man kott ma taxaw ne ànduma ci, damay taxaw fi ma taxaw, man kott na ànduma ci, donte minorité la, mais sama position dama koy défendre. Du leen teree def li ñu bëgg a def ñoom, parce que ñoo am majorité, dama ko ciy d'accord ñu def ko. Waaye sama position ne ànduma ci, dama koy exprimer mu leer naññ, ma wax ko mu leer naññ, ba bu ëllëgee ñu xam ne waxoon naa ko ne ànduma ci woon. Dégg nga de? Léegi troll Macky Sall yi, troll yi mooy naam faux compte yi mu créé, dañ leen a jox ay éléments de langage depuis bërki démb. Seen 20 000, 25 000 comptes, faux compte yi, élément de langage bi ñu leen jox mooy tu travailles pour Macky Sall, tu travailles pour Macky Sall. Ñoom ñëpp danañ xool te tu travailles pour Macky Sall, travaille pour Macky Sall, travaille pour Macky Sall. Mais ñoom ils sont même pas intelligents, ils sont pas intelligents parce que c'est des automates. Parce que dafa am loo xam ne boo koy répété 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 bu yàggee nit ñi duñ la gëm. Ñoom ñu koy wax, ils sont même pas intelligents. Loolu boo bëggee mu jàll sax ci ay fen yooyu, boo bëggee jàll da nga koy wax noppi noppi, mais ñoom dañ koy répété di ko répété di ko répété. Boo ko répété dañuy xam ne machine moo koy def, ay troll. C'est des éléments de langage automatique yoo xam ne dañ leen ko jox muy ñëw ci seen ordinateur yi. Pour lan? Pour nax patriotes yi. Parce que man je sais que je dérange le régime de Macky Sall. Su ma leen ko waxee wala leen ma gëm, am na yoo xam ne du ma leen ko wax ci kaw. Ñoom xam nañ ma, man Macky Sall daf may déglu, ñoom ñëpp dañu may déglu, man je les dérange. Léegi il faut que ñu damat ma, il faut que ñu kaasa ma, il faut que ñu jéem ma déstabiliser. Te man Sénégal gépp bu ñu àndoon ak Macky Sall ak patriotes yi ñëpp ngeen àndoon, mën leen maa déstabiliser, kenn mënu ma damat. Parce que man xam naa ne li may wax man dafa am njariñ. Man waxuma di sànni, waxantuwuma, fowuma, caaxaanuma. Man nga maa mere, mais su ma taalee live di nga ma ñëw déglu si. Soo ma dégluwul tey, su ma paree da nga dugg YouTube dem déglu ma, làqatu déglu ma. Samay wax ñu ko mën a muñ bariwul, parce que du ci sëriñ, du ci politicien, du ci biir Pastef, du ci kenn koo xam ne su ma amee sama xalaat du ma ko mun dama koy wax mu leer nañ, argumenté ko ba mu leer, nga d'accord nga ñàkk d'accord, mais dinaa ko teg ci ko taabal ci. Loolu bariwul ci réew mi, avec toute modestie nag. Dégg nga de? Kon Ousmane Sonko ay boroomi xel la soxla, mbooloo mu takku, waaye takku ci lim boole ko takku ci cim xel. Takku ci lim doyul, lim mbooloo moo am lu mu takku takku takku, say woowee bu ni xel mi tolluwul ci ab say takku, daanaka sayu matt nga yore, booy xam bu muy tàkk, booy xam bu muy tàkk. On est souvent seul dans la vérité. Loolu dama ko xam. Boo nekkee ci dëgg da nga ciy wéet, dëgg dafa wéet, dafa tumuranke, waaye yàgg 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 dëgg mooy féete kaw ay fen. Yàgg attaché à l'éthique de la vérité. Ça veut pas dire que lu ma wax dëgg la. Mën na maa juum, mën na maa juum, nit laa, damay juum ci yu bari, mën na nekk parce que nit laa. Mais yéene bi ma am du di leen fen. Yéene bi ma am mooy di leen wax dëgg, di seq ak yéen dëgg. Loolu mooy sama yéene, mooy sama pas-pas, mooy li nga xam ne mooy sama intention. Kon bon, am na ñoo xam ne ñoom dañuy publicité, ñii di saaga cay. Bon, daawuma déglu, daawuma xool commentaire yi, mais ñu bari dañ naan ma nag dee ko xool, parce que am na ñoo xam ne dañuy commenter di nuyoo wala bëgg ku leen yëg-yëg daal. Xam nga sénégalais yëg-yëg, voilà, parce que boo ko dul, boo leen du toll demee na da nga leen a mépriser, faalewu leen, da nga leen a doyadal kërëb kërëb. Mais li taxoon ma ko daan def mooy su may développer ay mbir di ko génn sama bopp bi, di génn samay xalaat, mënuma koo booleel di lire ay commentaires yoo xam des fois dañ lay génn ci li ngay wax, daf may déstabiliser. Moo tax daaw ma lire commentaire, mais je fais des efforts.
Kon nañu xam ne lu ci nekk étape la ñu toll. Tey ñu ngi dajale ay parrainage parce que foofu lañu toll, mais avant dañ doon wax dañuy xeex. Xeex bi nga xam ne nag yéen ñëpp miin ngeen ko léegi ci man, xeex xeex rek, xeex rek, xeex rek, xeex rek. Li tax may woote xeex te duma ko bàyyi mukk ba suba ba gannaaw suba, xeex laay woote, ndax mbooloo moo gis dafa am lu ko jikk. Ñun ñi ànd ak Ousmane Sonko, xeex moo ñu jikk, lu ñu mës a am xeex moo ñu ko may. Ndax ba ñu juddoo ba léegi ñu ngi xeex. Pastef ba mu juddoo ba léegi ci xeex la dëkk. Pastef mësta jóg ci xeex. Ba ngeen créé Pastef ba léegi da ngeen a tumurànke ci xeex rek. Lu ngeen mës a am da ngeen a xeex ba sës soo koy am. Amul lenn luñ leen di may, luñ leen di yombalal, luñ leen di faciliter, amul ci réew mi. Tëj, dóor, nappaaje, tas parti, barricade, lacrymogène, tuumaal, viol, tout ça, fitna, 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 fitna. Waaw, fitna jooju yëpp boo mënta xeex foo jëm? Li leen doon jaaxal mooy ma naan bu kenn xeex, toog leen, bañ leen, bu leen xeex. Loolu su ma ko waxoon ngeen na ma mais kii est-ce que nit la? Ñun Pastef bañ juddoo ba léegi ñoo ngi xeex, moom mu naan ñu bu leen xeex, kii est-ce que ci ñun la bokk? Loolu moo leen waroon a jaaxal. Mais ku laaj leen kaa leen xeex, kaa leen ñu gat sa gat sa, dañuy préparé gat sa gat, donte xam naa ne gat sa gat sa wu leen de, xeexu leen de, xam naa ne xeexu leen. Man xam naa ne jamono bii xeexu leen, xam naa ko de. Ñu ne ma waaw bàyyi woote xeex parce que nit ñi xeexuñu. Man leen waaw, c'est pas parce que nit ñi xeexuñu ba du ma woote. Maa gën a xam ne nit ñi pare wuñu pour xeex, mais du tax may woote. Lu tax kon ngay woote? Man leen ne heure julli bu jotee noddkat bi dugg ci jàkk ji nodd, est-ce que bu noddee dafay nodd pour nit ñi ñëw julli si par force? Déedéet, day nodd rek toog. Waxtu julli bi jotee ku bëgg a ñëw julli julli, ku bëggul doo julli ji, mais nodd gi moom day nodd rek, borom nodd gi day nodd rek. Man forcé wu ma kenn nga xeex de, damay nodd xeex pour ku bëgg a xeex jóg xeex, ku bëgg te xeex nga toog, ku ne yaa moom sa bopp. Waaye nag ñàkk xeex gi la muy jur ci conséquence bu accès bu ko kenn jiiñ kenn, ndax ñun xeex moo ñu jug, moo ñu jig. Loolu samay wax Ousmane Sonko moo ñu ko jàngal, moo ñu ko wax, inventé wu ma dara de. Man du ma woote ci woote Ousmane Sonko bi, du ma ci dugal loo xam ne da koy yàq wala loo xam ne bu ñu ko càmbaree génn ca Ousmane Sonko amut. Ousmane Sonko moo fi ne xeex laa gëm, gat sa gat sa laa gëm. Li may boole ci élection yi du ay justice ki ay juge, yéen askan wi yéen a ma ciy boole. Te su ko waxee waxul toog sa kër di nelaw de. Parrainage yii ngeen dajale nii, parrainage su ngeen taxawul am ful la, Macky da koy sànni ca mbedd mi, maire yi jaaykatu gerte caaf bi xëy suba di ko taxañ. Yow mi ko parrainé woon nga gis sa tur ci laxasu gerte caaf bi, yëy gerte caaf bi, gis ci sa tur ci kaw parrainage bi, doo dem. Li may wax inventé wu ma dara de, dafay xew xewati fi ñu def suñu ay liste, ñëw ba ca pandaw ga législative yi ñu sànni benn génn titulaire bi bàyyee ñu ab suppléant, lu mësta am ci Sénégal ñu inventé ko, ay nit a ko def, conseil constitutionnel. 2019 élection, xam nga élection ñëw, carte d'identité yi génnul, CEDEAO yi ñu ne ko am permis mën ngaa voté, ko am kayitu suukar mën ngaa voté, mësu ñoo voté lu dul carte d'identité ci réew mi, ñu inventé ay nouvelles pièces d'identité yoo xam ne mën nañ cee voté, conseil constitutionnel moo ko def. Ñu ñëw élection législative yi passé le 31 juillet 2022, ñu ne suñu liste bi paritaire, jigéen xaw ma lan yu kenn xamul, mais liste bi nga xam ne moo am imparité bi, liste boobu moo am impair bi, liste boobu liste suppléant bi la. Au lieu que kon ñu supprimer suppléant bi bàyyi titulaire bi, ñu ne ñoom dañuy bàyyi titulaire bi, dañuy bàyyi suppléant bi mu des, ñu dàq titulaire bi, tànn bu leen neex. Bi ñu tànn mooy bi Ousmane Sonko nekk ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon titulaire yi, ñu bëgg leen yóbbu assemblée boobu la conseil constitutionnel Macky Sall na ko dindi ko, teguñu ko fenn, mu nekk jurisprudence du jamais vu dans l'histoire politique du Sénégal. Loolu xew fi, yéen da ngeen di fàtte, mais man du ma fàtte. Man damay am rétrospective di xam li fi xewoon yépp, ma di ko bàyyi sama xel, di ci bàyyi xel. Loolu lépp nag dafa am lu muy jur ci man loo xam ne damay faggu di moytu di waajal sama bopp pour lan xeex, parce que xam naa ñi ma ko seqal. Sénégalais yi dañu amnésique, dañu gaaw a fàtte xelu ganaar. Lii may wax ni tey bu subaa suñu yeewoo fàtte nañ ko, li xewoon barki démb xamatuñ ko, te boo waxee ñu saaga la ndey ratatatatat ju dul jeex. Yelwaan bu ñu ñëw Macky xëpp ci suuf suñu ay mandataire dem defi ay parrainage ki ay suñu ay équipe, mu dem jël leen dugal ci palais bi, jox leen xaalis jënd taxaw.
Sans gêne teg ay enveloppe. Moom Macky Sall, président de la République, di jënd ay mandataire, teg xaalis ci biir palais. Fàtte ngeen lool. Dem di jënd suñu ay nit, di fay xaalis, di yàq suñu ay liste, di jàpp, di tëj, ñu ne kenn du fi nemmeeku tuur. Lu ñuy yëkkati ñun, liir boo xam ne ba mu juddoogul ci biirum ndeyam la commencé di xeex, ndax du moom liir bi moo bëgg xeex, mais Macky Sall moo koy woo ci xeex. Jamono bii may wax ak yéen ni Macky Sall mi ngi préparé pour jënd ci suñu député yi ñenn député yi, ñenn ñi mu jënd leen wala ñenn ñi mu génne leen réew mi ba suñu parrainage député yi duñu ko am. Macky Sall jamono bi may wax ak yéen ni mi ngi manœuvrer, génne ay milliards teg ci taabal ji pour jënd si suñu ñenn député yi nga xam ne ñoo ñu war a defal parrainage député yi. Macky Sall mi ngi am na ñoo xam ne mi ngi leen di approché pour jéem leen a corrompre. Loolu xamu leen ko yéen, yéen ngi ci parrainage citoyen di bëyi bëyi, mais il faut que ñu sécuriser suñu parrainage député yi, tànk ko bam ne code, ñoom ñëpp ñu signé, d'accord na dañuy parrainer, def ci seen tur yëpp, signé ko, ñu date ko. Lu ko may daañu am surprise bu nganda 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 suba, parce que réew mi dafa bari ay warkat de. Saa yoo ko waxee ñu ne non non non, diw ko jublu ko Pastef moom, jàpp nañ ne képp ko bokk Pastef moom yarantu nga, doo war, doo fen, doo sàcc. Xamu leen lu xew, xamu leen lu xew. Samay wax jalu muus la, wax naa bay bëgg dee, jalu muus da leen wàqi. Mais naïf, amnésique, lapato, émotif, pëyi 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 pëyi. Fi mu toll nii folklore bi commencé na, parrainage gi fi mu toll nii maanaam mooy suba la màggal. Xam nga patriote yi nag yéen da ngeen a am habitude yoo xam ne man daf ma tiital. Bu yéen événement su amee, bu ngeen jekkoo, bu lacrymogène tàkkul moom, da ngeen fecc, da ngeen woy, da ngeen lekki ceeb, da ngeen folklore, da ngeen golo gololu, da ngeen lépp, da ngeen koy def ci folklore. Waaye bu Macky Sall ne teel benn lacrymogène comme ay janax, kenn du xam fu ngeen jaar. Fàtte ngeen li xewoon yëpp. Da leen def mbir yi cim xel, nekk ay nit conscient, taxaw avec professionnalisme, xam ne ki ñu ko seqal, ennemi bi, il est dangereux, il est redoutable, parce que moom Macky Sall day jóge ci palais bi, wàcc ba ci égout yi, ci fosse septique yi, ci puits bi, dugg fa di xeex. Moom Macky Sall jombalu ko boppam, doomeram la. Day génn ci palais bi moom Macky Sall, dugg ci égout yi, wàcc ci biir fosse, ci puits bi, di wër Sonko ki patriote bi muy jàpp ku muy xeexal. Moom Macky Sall dafa ñàkk jom. Ku mel noonu yéen du ngeen ko sóoraale. Ngeen yaakaar na amuñu ay traître yu nekk suñu biir yoo xam ne mën nañoo jaay suñu ay liggéey rek, suñu ay député. Ngeen foog ne loolu mën na nekk, ngeen foog ne amul. Bu ngeen teexul jóg, moom Macky Sall ay député am, y a un mois et demi takk na leen bañ na code, ñoom ñëpp ko signal, ñoom ñëpp signal nañ ko parrainage, jox ko mu toog ci Macky. Ñoom ñëpp la woo benn par benn ci palais bi, ñoom ñëpp ñu signé ko ay këyit. Pour lan? Pour bañ ñoom député bi Macky Sall ñu dem parrainel Aly Ngouille Ndiaye, ñu dem parrainel Boun Abdallah Dionne, ñu dem parrainel Mame Boye Diao, ñu dem parrainel Bruno Mangara, ñu dem parrainel, ñu dem parrainel seen candidat yooyu bari yooyu ñu am. Ñoom Macky Sall day bañ député yi dem parrainel leen, mu teel a woo député yi, tënk leen, takk leen, wala sax yenn député Macky Sall yi ñëw jàppale ñu ñun, jox ñu ay parrainage député. Moo tax Macky sécuriser ay parrainage député. Ñun est-ce que sécuriser nañu suñu ay parrainage député? Ab laaj bu may laaj la, damay laaj. Macky du masa bàyyi, du dellu ginnaaw. Macky bakkanam la ci teg, ñun ñoo ci tegagu suñu bakkan. Gis nga don de soi pour la patrie bi ñuy wax ci Pastef amul place Pastef, dañ ko war a génne. Don de soi pour la patrie bi APR lañ ko war a yóbbu, Alliance pour la République. Don de soi pour la patrie foofu la am, amul ci ñun. Ñun defuñu don de soi. Macky Sall moom mooy def don de soi. Macky moo jël bakkanam teg ko ci nguuram gi ba ñu ci dee. Ñun defuñu loolu ñun. Macky moom moo jël bakkanam teg ko ci nguur gi ba ñu ci dee. Moom pare na pour lépp. Don de soi bi Macky Sall moo koy def ak Ousmane Sonko, ñun defuñu ko. Waaye nekk ci réseau yi bala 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 mel na golo yu nekk ci àll di wattu tol ratatatatat ju dul jeex. Da nga leen di xool, doo leen xàmmee golo yi. Boo waxee ñu saaga la ndey, ñaaw làmmiñ nag, waaye xam-xam zéro, liggéey bu set zéro. Bu ngeen deful ndànk da ngeen pare na mën a parrainage yu bari du ci baax, ndax ni ñu koy defee rythme pëy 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 pëy, dañ ko teg ci xel, tey def ndànk, liggéey ko liggéey bu set, def ko cim xel, di déglante.
Bàyyi bu nit ànd ak yow ci xalaat nga tàcc, bu subaa àndul ak yow nga ne ko nga yàq ko lu bon. Xoolal bi jikko bu ñaaw, xoolal bi jikko bu bon, nga ne patriote nga ne dangaa bëgg a sellal, dangaa bëgg réew mi baax ak ci njub. Kii la doon wax démb li la neex nga tàcc, bërki di gannaaw suba mu wax la loo xam ne ànduloo ci, jubóowu leen, nga yàq ko lu mel ne xeme, nga ne yow yaa gën ñi nekk biir Benno Bokk Yaakaar. Yow lan nga leen gëne? Loolu leen gëne? Yow ànd beeg ñàkk ànd bi bu ko teg ci parparloo, teg ko ci dëgg rek. Ki nga bokkal ndey ak baay bu nekkul ci dëgg sax nga ànd ak moom, waxuntuma la ko bokkal parti, na dëggu rek, teg ko ci dëgg. Il faut quitter le monde de l'émotion pour rentrer dans le monde de la raison. Bon, kii moom amul chance, tombé na, nee na ma dangaa bari wax. Bon, ok, ko yow amoo chance, yow moom xawma damaa bari wax, waaye yow moom yaakaar naa dootoo fi waxate comme damaa bari wax ma génne la nga dem. Ok, kon amoo chance, damaa tombé rek gis ko moom dangaa bari wax. Voilà, kon yow dem nga. Kon damaa bari wax, jéggal ma, maa ngi excusé wu, maa ngi jéggalu ci wax ju bari ji may wax ba mu sonal la, maa ngi ciy jéggalu. Kon boog maa ngi lay génne, bloqué la comme ça ci dëgg-dëgg, parce que bëgguma àq, bëgguma laa amal àq, maa ngi jéggalu, nga baal ma, dama cee yem nag, dama cee tombé. Am na ñeneen ñuy def lu gën a garaaw, mais comme du ma xool tout le temps, léeg-léeg su ma tombé ci benn ku naan ma dangaa bari wax te man bëgguma àq te wax ju bari ji kat ci dëgg-dëgg damaa yaakaar ne njariñ la, mais bu dee dama leen sonal nag ba mu nar a jur jàmm nag te génne woo sa bopp, yow mi naan damaa bari wax, amoo fulle génne sa bopp ne maa ngi dem, kii dafa bari wax, comme amoo xel mi ak fulle ji, ah waay waay ma yombalal la ko nag, jéggalu la nag bu méttee métti, ndax du sama sago, waaye nag bëgguma laa lor ci samay wax ju bari parce que bëgguma bàkkaar. Du noonu mbokk yi, jàmm na ñooy. Ok, ma ne ko ok, kon il faut que ñu attends, voilà, voilà, may wax ne nañu sécuriser suñu parrain député yi nga xam ne war nañ leen a utiliser fii ak 2 semaines, au plus tard 3 semaines maximum, 3 semaines à peu près yu manqué quelques jours, nañ ko sécuriser. Macky Sall mi ngi dox, mi ngi jéem, mi ngi yónni ay nit, mi ngi approché ay député pour mën leen a jënd ba suñu parrainage yi ñu war a am ci biir assemblée bi duñu ko am. Du loolu kese, mi ngi teg yeneen i pexe fexe ba duñ ñu mën a parrainer, mais ay pexe yu bari la lal moom Macky Sall. Donc maa ngi wax jëmale ko ci ñi nga xam ne seen responsabilité la, rawatina le président Ousmane Sonko, parce que ubbi na à partir d'aujourd'hui, commencé na di recevoir. Démb sax la waroon a tàmbali, léegi ubbi na fa mu nekk, mën nay recevoir nit ñi di wax ak ñoom. Kon nit ñaa ngi dem léegi di génn, di dugg ak génn, man ngi wax ak ñenn ñi, carte gi dina gën a leer, fi ñu jëm dina gën a leer, li mu bëgg buñ ci tollee dina ko wax mu leer, parce que li fi jàll yëpp tamit dañ koo waxal ne moo wax, mais moom waxul ba léegi. Mais léegi nag moom li ci suñu kanam moom bu soobee Yàlla moom lu ci war a amati moom dana ko wax mu leer, du noonu. Parce que liñ nar a am ci parrainage, bon, loolu sax du ma ci dugg pour l'instant, nañu bàyyi noonu mu sedd parce que du lépp la ñuy wax. Oui, Modou Fall nee na sans fiche de parrainage, est-ce que Pro a des chances donc de passer au Conseil constitutionnel? C'est une bonne question. En tout cas, dina déposer dossier au niveau du Conseil constitutionnel Ousmane Sonko. En tout même bu ko deful tamit, man loolu laa bëgg mu def. Man su ko deful, man maa ngi koy demander moom président Ousmane Sonko mu constituer dossier, dugal lépp, jël ay fiches au format indiqué, format yi nga xam ne mooy format dimension fiche yi nga xam ne mooy les formats type yi nekk ci arrêté ministériel bi, ñu créer ay format yu mel noonu, def ci parrainage du député wala moo xam yan façon parrainage la au nom du président Ousmane Sonko, déposé ko au niveau du Conseil constitutionnel. Pourquoi? Parce que gisuma lenn lu tee Ousmane Sonko nekk candidat, gisuma ko, lu dul loo xam ne ay nit ñoo fa ko bëgg a xañ, teg ko ci seen bëgg-bëgg bopp.
Ay nit yoo xam ne dañuy xëccoo ak moom Ousmane Sonko, ñooñu nekk ay politiciens, falu ci biir nguur gi, am ay ndomba tànk yoo xam ne ak ay sañ-sañ yoo xam ne falu gi ñu falu moo leen ko may, mais ñoom ay politiciens lañ, dañoo politique ba falu. Falu gi ñu fal may leen ñu mën a jël décret wala ñu mën a jël arrêté. Falu ak fal dong moo leen ko may. Ñu jël ay décisions administratives yoo xam ne ce sont des décisions politiques, sëf ko seen beneen morom politicien boo xam ne day xëccoo ñëw réew mi ngir bëgg ko jot, ñu bëgg koo galgal ne ko doo ci bokk, ba jël ay dogal yoo xam ne yoon moo leen ko may ci wàllu administration, waaye muy ay dogal yoo xam ne c'est des décisions purement politiques, ñu bëgg koo sëf. Loolu juge waru koo atte, waru ko nangu. Conseil constitutionnel mooy le dernier juge en ressort ci wàllu élection. Amul benn condamnation buy interdire Ousmane Sonko nekk candidat, amul. Le Conseil constitutionnel amul fu muy sukkandiku pour ne Ousmane Sonko da nekk candidat. Fan lay sukkandiku? Yéen ñi may déglu, yéen Sénégal gi yëpp, wax leen ma fan la Conseil constitutionnel di taxaw ne Ousmane Sonko sa candidat bi c'est pas recevable. Na ko wax. Bu dee contumace la bëgg a évoquer, bu dee contumace bi la bëgg a évoquer, contumace bi dafa am jurisprudence. Le juge d'instance de Ziguinchor daf ko rejeté, parce que bu rejeté privation de droit électoral bi, maanaam radié ci fichier électoral bi nga xam ne conséquence contumace la, bu nee nañ ko delloo ci fichier bi, loolu mooy contumace bi. Kon moom kenn waxatu ko, day sauter. La contumace n'existe pas. Ñu am boobu décision, ñu xam ne décision boobu bu àggee Conseil constitutionnel day am problème, ñu def recours dem ko Cour suprême. Ok, bi ñu demee recours def sous Cour suprême, te entre temps ñu waroon a delloo Ousmane Sonko ci fichier bi, parce que la décision donc du pourvoi en cassation ne suspend pas l'exécution de la décision du tribunal d'instance qui doit s'appliquer immédiatement pour des questions de procédure, parce que nous sommes en matière électorale, le temps compte, le chrono. Ñu lànk na ñoom duñ ko def. La décision du tribunal d'instance de Ziguinchor est suspensive. Ñoom saa su leen soobee c'est suspensif, su leen soobul c'est pas suspensif, c'est à la carte et à la tête du client. Loolu Conseil constitutionnel mi ngi koy observé, gis nañ le débat dans ce pays, c'est une jurisprudence. Yooyu yëpp day ñëwaat ci dossier bi bu ñu demee Conseil constitutionnel. Cour suprême cassé la décision de Ziguinchor sans mu àtte ko, da ko cassé. Ñu ne ko da nga koy cassé, mun leen wax dama koy cassé pour ñu àttewaat ko. Mënoon na koo cassé àttewaat ko, waaye da koo cassé renvoyé ko pour ñu àttewaat ko. Lan moo ñu ko tey àttewaat booba léegi? Code électoral bi 10 jours la wax après la notification de la décision de la Cour suprême. On a 10 jours pour taxawal beneen procès au niveau du tribunal de grande instance de Dakar pour àtte ko. Ala décision bi ñu ngi def dilatoire, ñoom di ko yeexal, def dilatoire, di ko yeexal, di ko yeexal, di ko yeexal. Mais yeexal yooyu dafa am conséquence ci candidat bi. Le Conseil constitutionnel a l'obligation de prendre en compte tout cela, parce que quand le dossier de Ousmane Sonko va arriver au Conseil constitutionnel, aucune décision privant Ousmane Sonko de ses droits électoraux n'aura été prise jusque-là. Amul, parce que on n'a pas encore vidé l'affaire. C'est comme bu ñu leen ne mais ñu ne Bassirou Diomaye Faye candidature du baax parce que dañ ko accusé de, oui, Bassirou est accusé mais il n'est pas jugé. Bu ñu ko jugé woon tey première instance condamné ko, am na droit def appel. Bu ñu ko defee appel, am na droit pourvoi en cassation. Donc tant que la décision de condamnation n'est pas définitive, tu es toujours susceptible d'être innocent, tu es donc éligible. Ousmane Sonko n'est pas encore condamné définitivement dans cette procédure de radiation ou pas. Donc Ousmane Sonko est jusqu'à l'extinction du soleil un potentiel candidat qui va déposer son dossier de candidature au niveau du Conseil constitutionnel. Ça, c'est moi qui vous le dis. Ku ma weddi ku ne na ku nekk génn, kenn du ma weddi li may wax, kenn du ko weddi. Mais on n'a pas encore intégré Ousmane Sonko dans le fichier. Loolu ñoom, c'est une responsabilité. C'est une responsabilité pénale du ministre de la Justice, du ministre de l'Intérieur et de leurs subordonnés. C'est leur responsabilité. Juge Sabassy Faye newoon na nañ ko ci delloo, ñoom ñu ne duñ ko ci delloo, dañuy defi pourvoi en cassation, teguñu ko fenn. Jël décision bi ne c'est suspensive, teguñu ko fenn, c'est pas vrai. Kooku Conseil constitutionnel daf ciy tenir compte. C'est une décision illégale. Donc bu ñu ko delloo woon ci fichier bi, Ousmane delloo ko ci fichier bi ba ko juge Sabassy décidé, bu ñu ko delloo woon ci fichier bi, def seen pourvoi en cassation, def seen recours au niveau de la Cour suprême, dem Cour suprême cassé décision bi. Kon tey jii cassé bi ñu ko cassé ba noppi renvoyé waat ko pour ñu juger ko, li muy tekki mooy delloo nañu Ousmane Sonko ci biir fichier bi, Ousmane Sonko ngi ci biir fichier bi, Cour suprême cassé na décision bi, dañ ko war a attewaat. Waaye attewaat bi ñu koy attewaat, Du dindi Ousmane Sonko ci fichier bi. Tant que attewaatuñ ko, Ousmane Sonko ngi ci fichier bi, dafay toog ba keroog ñu koy attewaat. Mais comme delloowuñ ko ci fichier bi de façon injuste et de façon personnelle, calcul politique personnel ñoom ñoo ko def, moo tax sawaruñu ci attewaat bi nga xam ne Cour suprême moo ko renvoyé na nañ ko attewaat. Duñ ci gaaw parce que ñoom dugaluñu Ousmane Sonko de façon illégale. Mais bu ñu ko dugaloon ca ba ko juge Sabassy décidé, ñu dem defi seen appel au niveau de la Cour suprême, Cour suprême ñëw casser décision bi comme ni mu ko defee tey, renvoyé ko vers un tribunal d'instance à Dakar. Su loolu amoon, da ngay gis état parax parax yàkkamti enrôler dossier bi rapidement pour que ñu àtte Ousmane, parce que liñ ci bëgg boobaa mooy ñu mën a casser la décision bi nga xam ne moom moo jóge woon Ziguinchor, parce que ci beneen bon décision bi sax Cour suprême cassé na ko, waaye dañuy bëgg ñoom amaat beneen jugement ci Ousmane Sonko ci radiation bi bu leen favorable, ba nga xam ne léegi ñoom dañuy delluwaat ci fichier ba, génnewaat Ousmane Sonko avant ñu dem Conseil constitutionnel. Donc nous sommes dans un cas atypique où le Conseil constitutionnel doit dire le droit. Et le droit est que on ne peut pas priver un citoyen ses droits fondamentaux de vote sans pour autant pouvoir justifier ça par une décision de justice. Xam nga décision bi Cour suprême jël barki démb dafa nekk une décision bu dangereuse. Ñun ñëpp dañu mer casse parce que décision bi c'est pas juste, c'est une décision injuste, une décision politique politicienne bi Cour suprême jël barki démb, tegul fenn, mais c'est une décision dangereuse pour les politiciens de Macky Sall, le régime, parce que dafa cassé ba noppi jugé wul. Lu tax jugé wul? Parce que xam na ne mënu ko jugé, mën na ko cassé ci ay tappale, mais mënu ko atte. Mu sànni ko muy pataas bu tàng, mu sànni ko beneen tribunal ne leen atte leen ko. Mais ñoom tam mënuñu ko atte, amuñu fu ñu sukkandiku pour atte ko, amuñu benn argument de droit pour dindi Ousmane Sonko ci fichier bi, c'est pas possible. Kon dossier ba demul dikkul, lu ñu àttewul nag demul dikkul, dañuy jàpp ne xam nga quand on doit juger un citoyen, le citoyen il bénéficie du doute. Moo tax nit ki boo ko tuumaalee, tant que jugé woo ko de façon définitive, il est présumé innocent. C'est pareil ici, affaire bi comme ñoom nanguwuñu ko vider, c'est donc l'avantage profite à l'accusé, l'avantage profite à Ousmane Sonko aujourd'hui. Le fait que ñoom nanguwuñu vider dossier bi, mais c'est Ousmane Sonko qui bénéficie de l'avantage. Donc Ousmane Sonko est considéré comme étant une victime d'une cabale politique boo xam ne Conseil constitutionnel mën na ci sukkandiku valider sa candidature dans sa recevabilité, accepter kon la candidature d'Ousmane Sonko est recevable parce que il nous a amené des parrainages sur une fiche boo xam ne c'est une fiche aux normes. La fiche est aux normes, il faut que la fiche soit au millimètre près aux normes. Donte daaf joxu ko ko Ousmane, defar nañ ko, nañ defar ay fiches yu nekk aux normes identiques, def ci ay parrainage député ci turu Ousmane Sonko, boole ko yeneen pièces yi, déposé ko au niveau du Conseil constitutionnel, ça passera. Sans compter décision ba ñu fa jël, nga xam ne benn juge bi dafa dem d'accord ci, moo xam moo mu lay gën a xamal ne mbuxum la, signé wul donc décision ba parce que dañ ko dëpp duppal ñi ko soppi ko tappale ci décision, moo tax mënagul a génn. Y a un problème au niveau de la décision, la décision n'est pas sortie parce que dafa am problème. Moo tax su ma leen ne Ousmane Sonko mooy suñu candidat, dafa am fu ma koy teg, dama koy lay argumenté ko ba mu leer seen bopp yi, dama koy expliquer pour mu leer, dama ko wax di sànni. Est-ce que li may wax comprendre ngeen ko? Voilà. Waaw, mais yéen waa APR di leen saaga rek, mënu leen a muus ak macaat ba li may wax dama ko tax, parce que ça les dérange, parce que yéen li may wax xam ngeen ne ay bombe la, li may wax xam ngeen ne day taal ay xel, li may wax xam ngeen ne daf ñuy jox avantage, li may wax xam ngeen ne day dëgëral suñu xeex. Moo tax da ngeen di dugg di saaga, di wax di ngeen xamul, mais c'est pas important. Man li ma yor moo raw ay saaga, li may génne di ko teg fii, c'est plus puissant que seen saaga yi ngeen di saaga ak seen xaste yooyu. Amul njariñ, da ngeen di sonal seen bopp. Oui, ku ma ci tombé rek bloqué ko, mais bon, je veux pas bloquer tout le monde des fois parce que bon, voilà, je suis pas. Donc ñu ñëw taxaw ci télé yi, waxtaan ngeen bàyyi télé yi, seen télé yi borom xam-xam yi amuñu fa, ay chroniqueurs, ay patati, bàyyi leen ñooñu ngeen di déglu, ñu toog di leen fen, yàq seen bopp yi di wax.
Di yàq seen bopp yi naan tas nañu Pastef te képp ku bokk Pastef, ex Pastef, patati patata, loolu ay fen. On aura peut-être des candidats yoo xam ne yuy accompagner Ousmane Sonko, nekk ay candidats pluriel pour dem. Moment boobu su jotee, ñi nekkoon Pastef te war a nekk ay candidat gunge Ousmane Sonko ci candidature ko, su ko sowetee moom kese dem, wala mu am ñu mu bëgg a àndal nekk ay candidat comme moom, ànd ak moom dem ca conseil constitutionnel, bu ko soobee moom Ousmane Sonko, ñu ànd ceeg moom, ña ñuy tànn ñu bokk Pastef wala ñu ñàkk bokk Pastef. Bu fekkee ñu bokk Pastef la, ñoom ñëpp dañuy nekk candidat légalement, dañuy dugal seen dossier conseil constitutionnel légalement. Loolu man maa leen ko wax fii, bu leen déglu télé yeeg ay Bassirou Diomaye Faye dañ koo accusé, ay du dañ koo léegi, yooyu yëpp ay caaxaan la, ay caaxaan la, ça ne tient pas juridiquement. Bassirou Diomaye Faye benn entité dong la mënta àndal pour dem. Bon, dama jël exemple ci moom ak keneen ku mën doon, Biram Abbas, képp ku nekk Pastef tey boo bëggee taxaw ne candidat nga, mën nga dem ci parti politique, mën nga dem ci coalition de parti politique, mais mënoo dem ci entité regroupant des indépendants. Tous les gens yi nekk Pastef bëgg a dem élection ci beneen entité mënul nekk une entité indépendante. Article L57 du code électoral. Lu dama bëgg su ma jógee fii, su ma ko waxee nag, ngeen bañ a déglooti kenn te ngeen téye li ma wax. Ñetti possibilité nga am pour dem élection: parti politique légalement constitué, coalition de partis politiques légalement constituée, ou bien dernièrement une entité regroupant donc des personnes indépendantes. Nga ñëw yow représenter benn entité, groupe boo xam ne mën na nekk association wala mouvement wala lu mën doon, nga ne ay indépendant ngeen, da ngay dem ci élection yi, mën na nekk. Mais su boobaa day fekk yow mi candidat bi nga nekk koo xam ne mosoo bokk ci benn parti, wala bu fekkee mas ngaa bokk ci benn parti tamit, jamono bi nga naan da nga candidat, nga fekk yow lu jiitu ngay nekk candidat toll ci at génn nga ci parti politique yépp ba bokkutoo ci benn parti, defatoo benn activité ba mat at, ngay soog a mën a ñëw taxaw na yow da ngay dem ci indépendant. Te loolu amul Pastef, ndax biñ ñëwee ñoom tas nañu Pastef rek léegi matagul at. Kon ñoom Pastef kenn mënu cee dem ci indépendant, mais mën nañoo dem ci parti politique bu leen neex ñu jox leen récépissé ñu dem, mën nañoo dem ci coalition de parti politique bu leen neex ñu dem, parce que ñoom waa APR yooyu nga xam ne ñoom am nañu candidat, Aly Ngouille Ndiaye candidat la, Mame Boye Diao candidat la, Boun Abdallah Dionne candidat la, Birame Mangara, ñoom ñëpp candidat la. Ñoom nu ñu demee élection, ñoom nu ñu demee élection, ñoom tamit amuñu droit ñoom xanaa dem élection. Ñoom ñu ngi biir APR bi ak Benno Bokk Yaakaar, xanaa amuñu droit dem. Am na loo xam ne dum xel, bu leen leen déglu, topp seen télé yi di leen déglu, ñooñu amuñu xam-xam, dañ leen di ruube. Bàyyi leen télé yi, bàyyi leen télé yi làppato yi ngeen di seetaan, bàyyi leen télé yi làppato yi ngeen di seetaan. Loolu ñoom télé yi li ñuy wax weesu, ñun weesu nañ foofu, ñoo ngi ci yeneen. Leer na foofu tamit, est-ce que foofu leer na? Parce que li ngeen yore du ay télé, ay laptop fa nekk, amu ci kenn ko am xam-xam. Télé yëpp ña fay toog amu ci koo ci sëcc ne ko yow lan mooy sa spécialité, lan nga jàng, luy sa métier, loo xam mu wax la ko, amu ci. Ay Aliou Sow ngay dégg mu lay raconter yu kenn xamul ne làmmiñam wu tooy mel ne biir buy daw ratatatatat, ku ñëw fen toog ci télé yi ubbi seen làmmiñ yi di ŋàppi ko, koo ci dégg muy wax du ñu wax ci xam-xam, doo xam lu ñuy wax. Mais comment vous pouvez vous abrutir à ce point? Ak yu baree bare yoo xam ne mën na nekk stratégie, mais duñ ko wax fii nag, duñ ko teg fii, yoo xam ne ay pexe la. Pexe nag deesu ko weer ci mpénc, ay pexe deesu ko weer ci mpénc. Ay jàkkaarloo, ay xawma lan beneen émission nu mu sax, penco, xawma wax sax, non xawma man jàpp ma sax seen tur yi. Ñu toog nag kenn ku nekk di wax, soo paree jox sa morom wax ba géex, te amu ci kenn ku ci am spécialisation bu leer naññ naññ di wax ci xam-xam, nga déglu ko mu pare nga ne gongo, amu ci.
Moytu leen seen bopp, bàyyi leen weñu, bàyyi leen di nekk ay weñu duus, weñu duus naaw rek bu tooyee nga ne pepp taxaw, weñu duus baaxul, bàyyi leen nekk weñu duus. Jules Coly, merci Akhenaton. Nous avions peur que tu abandonnes le combat, continue, le système doit partir. Non, Gilles, abandonne le combat. Man, yàgg naa ko wax ñi may suivre, man je ne suis pas quelqu'un qui abandonne, mais je suis quelqu'un qui se bat. Su ma déggoo damay xeex yow, man doo bàyyi de. Njaago yi ngeen naan dañoo mën a xeex, njaago yi mënuñoo xeex, maa dàq xeex njaago yi, man damay xeex, maa dàq xeex njaago, man sama xeex moo gën a metti xeexu njaago, man du ma bàyyi. Surtout nag bu ma gëmee li may xeex dëgg, doo bàyyi de. Maag yow mën nañoo bokk li ñu nekk di ko xëccoo, maag yow ñu ànd, may xeex ak yow parce que gëwuma li nga gëm, du tax ma bàyyi la, bàyyi dafa yomb. Mais imagine ngeen yéen projet bu toll nii, parce que déggewuma ci ñenn, man maa ngi dem sama yoon. Loolu su ma ko defee mooy gëwuma projet bi, du dëgg ci man. Projet bi képp ku koy bàyyi gëmoo ko, du lu ñuy bàyyi. Projet bi ku ko gëm doo ko baax, da nga ciy dee. Projet bii ñu yenn Ousmane Sonko yenn ko, du lu ñuy bàyyi laa wax. Képp ku naan bàyyi naa ko mësu koo gëm, wala boog même su ko gëmee gëmoon na lu mu xamul. Kenn du xam projet bi ni mu tëddee, xam enjeu yi nekk ci biir, xam perspective yi, xam njëriñ li ci nekk pour ëllëg ñun suñuy doomaat dëkk ak suñu réew ak suñu yëkkati ko ak suñu moom sa bopp, moom suñu réew, moom suñu kam-kam, nekk ay nit ak suñu ëllëgu réew, nga xam enjeu yi ci nekk ci ni ñu war a tinki ko, nga xam ko, nga xam ko mu leer nañu ci sa bopp, nga xam sacrifice yi mu laaj, nga ne yow parce que jubóo woo diw ak diw ak diw ak diw, bàyyi nga, yaa ngi dem sa yoon. Kooku yow doo patriote. Bàyyi dem fan, may toog ci biir ne raj di xuloo ko xeex di dóorante, ut sama yet di xeex ak yéen. Bàyyi fu ma jëm, damay toog ne raj ci biir di xeex ak yéen, man kot ak yéen ñëpp may xeex ak yéen. Bàyyi foo bàyyi jëm? Yéen a dal xel nag, bàyyi yéen xamu leen ma de, bàyyi loolu day yomb, yow dafa yomb loolu. Ñu ñàkk a déggoo, mais après ma am sama xalaat, am leen ci, day tax ma bàyyi wala ngeen bàyyi yéen. Xaw ma kuy bàyyi, man bàyyiwuma de, yéen bu leen neexee ngeen dem de, man déwuma de. Mais nag su ma waree raagoo ak yéen, damay raagoo ak yéen ba mu saf sap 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 sap, fenn laa demul, xalaatuma ko sax. Yéen nag yéen a ma desee xam dëgg dëgg dem. Ah, day yomb nag, déet, du ma leen ko yombalal noonu nag, déedéet. Li ñuy xeex du caaxaan de. Naka la ñuy yoree parti bu toll ne Pastef, yaakaar gi ci nekk ci réew mi, gis leen paa yeeg maire yi dañu jóge, paa yi dañu jóge taxaw, paa yeeg maire pa maanaam foog na ndaw ñi sax ñoo taxaw, mais bii yoon paa yeeg maire ñoo jóge taxaw, ñoom takk seen ndigg. Loolu espoir la, loolu aw yaakaar la. Lu toll noonu nag ngeen bëgg nag ñu bokk ci xalaat, bokk ci gisin, bokk ci toog toog, bokk ci jóg, bokk ci dox, bokk ci mbubb mu ñuy sol, bokk loolu mënut a nekk, loolu ay fen la, du dëgg. Il faut que ñu ci werante, par force dañ ci werante. Moo tax wuy ak yotoon lii dañ lay ñaan bàyyi li, ku ma ci ñaan du ma la may dara, damay werante de. Lu ñu fi maye amul, lu ñu fi xëccoo fi am ci ay dëgg ak argument. Ku amul argument taxawel ne amul lu ma man, amul lu may maye. Lu ngeen may yey ba ma yeyu ma fekk si leen, bu ngeen ma mënta yey mun leen a weñ sama loxo, damay xeex ak yéen, yéen ñi ma ànd projet bi. Ndegam yéen laa mën a xeexal ci ay argument, waxuntuma la ak noon yi may xeexal yi nekk ci biir ñoom Macky Sall, du ma leen may dara, damay xeex. Kon bu ma kenn remercier naan dem ak fu ma jëm, man xanaa man nag fu ma jëm, fan laa jëm, bay bàyyi fu ma jëm, may xeex di raag, gëm xeex bi di xeex ñaan ma dem. Yéen xamu leen lu xew. Yéen réew mi projet bi dafa dépassé ay Pastef ki ay Bassirou Diomaye Faye ko Ousmane Sonko, da ko weesu. Projet bi lii dafa mag, ñoom da leen a jéggi, ñoom moomuñu ko, dañ koy xëccoog ñoom ba mu saf sap. Mbirum Sénégal la, njëriñu Sénégal la, am ñu ko bëgg a moom, moomuñu ko, dañuy raaj ak ñoom, xeex ak ñoom. Man damay xeex ak ñoom. Lii gars yi man foog ne gars yi kon man kay kon man nekk gars yi dañu maa déggul man gars yi kon yéen li may xeex yéen kon man damaa foog ne gars yi comprendre nañ, mais nekk kon ñu bari comprendre nañu ma. Buñ demee bay xalaat ne dañoo yaakaar da ngaa dem, heureusement ba demoo. Fu ma jëm? Seen kër yi yéen ñi may wax loolu, yéen seen biir kër yi, yéen frères yeeg sœurs yi, seen biir kër da ngeen di xuloo ko xeex. Dëgg la wala dëgg? Waxuma parti bi de ak projet bi, waaye yéen ñi may déglu seen kër yi xanaa amul coow, xanaa du ngeen a reyante tojantey bopp amu fa.
Man réew mi maa jommi. Waaw, léegi ngeen ne loolu du am biir Pastef, du am ci militants yi, du am ci seen parti, tojantey bopp du am. Yéen nag da ngeen di dund un monde de bisounours. Yéen da ngeen non mais yéen da ngeen bàyyi leen gént yi nag gars yi. Li am solo du werante gi ñuy werante, li am solo du ñàkk déggoo gi ñuy am ñàkk déggoo. Li am solo mooy su ma déggoowul ak yow, li may teg ci kaw table bi, lay yi may teg, lay yooyu moo am solo. Jëlal sam xel nga analyser. Ki may xëccool te jubóowu ma ak moom, lay yi muy teg, jëlal ñaari lay yi nga analyser ko, yow am loo ci jàpp. Loolu mooy njariñ. Man damaa tay la sama bopp ci lii de, utuma ci bànneex ak ku may bëgg ak ku may bañ ak ku may yedd ak ñu bari woo nañ ma di wax ko rek, ma ne un rek, ñu bari woo ma ne un rek, ku wax ma ne un rek. Man fa may jëm ak la may def du ma ko wax kenn, parce que du ma def lu neex nit. Damay def loo xam ne dama koy natt ci sama xel, wóolu ko, assumer ko, parce que responsable la. Assumer li may def ci responsabilité. Danaa déglu nit ñi nag, déglu avis yi, waaye la may def, la may dogal di ko def moom, je le fais de façon souveraine et assumée. Loolu il faut ñu tàmm ko, il faut ñu tàmm débat d'idées. Te léeg-léeg man dama koy tay ci sama posture, sama doxalin, damay pousser à ça. Des fois je suscite le débat, damay am posture yoo xam ne des fois dafay jéggi sax parti politique bi, intérêt parti, dafay nekk des questions yoo xam ne sémantique yu may teg, yoo xam ne dama koy teg pour titiller les esprits, pour que yéen, le fait que ngeen réfractaire à ça, à la contradiction, au débat, loolu tamit dafa bokk ci lu may xeex loo xam ne dafa war a dañ ci yéen. Man dama leen di provoquer des fois, je vous provoque, dama leen di fekk ci seen zone de confort de lapato, ma dal ci seen kaw, mbëkk leen, provoquer leen, ngeen mer, yëkkati saaga ma ndey, ñu teg débat. Ñu teg débat. Ñu teg débat. Bu defee nga saaga ba yaakaar ne saaga, man saaga faalewuma saaga, amul saaga wu man nga jéem maa yey moom boo ma nee indi xel nag di teg di démontrer rek, ma ne ah xaaral ma déglu la. Soo bëggee ma attention bi, sama attention, soo bëggee ma lay déglu, jéem a la lay. Man booy lay rek, man dama lay déglu, dama lay prêter attention. Kon bu ñu naagu, bu ñu wóolu suñu bopp, bu gis naa ne ñu bari ñaan waaw nañ leen dem désabonné wu ci Akhenaton. Am na ñu ma yónnee ay samay photo yu ñu croix ñee def lee, kenn ko nekk damay ree ba sonn. Ma leen xam nga ki nga xam ne ba dara xewagul la leen ne moom soxlawul kuy abonné ku dul abonné, ñoom ñaar la yemale. Man samay wax nga abonné nga ñàkk abonné ci yam. Dama koy wax nag parce que wóoruma ko wax, parce que réew la moo xam ne ñoo xam ne kenn du ko wax, mais nag da ngay toll foo xam ne il faut nga wax ko. Waaw, je le dis en toute modestie, mais samay wax man neexuluma kenn de, ngeen baal ma de, waxuma ko par mépris, waxuma ko pour manquer respect, mais dama koy wax pour ñi yaakaar ne désabonné ci page Akhenaton rek wala abonné ci page Akhenaton. Man samay wax maa ngi nii di wax de, su ma paree ci page bi ñii tasaare samay wax, ñi ko tasaare ñoo ëpp 10,000 yoon man fii ma koy waxee. Man sama wax dafa am ñoo xam ne dañuy toog di ko xaar, di ko taataan, dañuy xëy toog di taataan, di xaar, di góolu Akhenaton wax pour ñu tasaare ko. Donc man bu ngeen désabonné sama page, samay wax dana leen fekk ci seen biir douche, fekk leen ci seen kaw jabar ngeen nappaaje samay wax. Am na ñoo xam ne mënatuñoo nappaaje ndax samay wax, buñu tuddee sa jabar, buñu tuddee seen jabar guddi mënuñoo nappaale ndax samay man la ñuy déglu ba nelaw. Bari na ci par force, parce que dañoo dem ba tàmm samay wax, parce que defuñu ko parce que dañ maa bëgg, defuñu ko parce que dama leen a xam, defuñu ko parce que dafa am lu ñu seq, dañ koo def parce que ñoom dañoo jàpp ne Akhenaton li muy wax ñoom dañ cee gis seen njariñ, mais nit ñi defuñu. Ñaan nañ ko defal campagne de diabolisation, dugg ci groupe Pastef yi ngeen di melala la la kenn ku nekk am Akhenaton, indi Akhenaton, parce que Akhenaton am na xalaat ci Amadou Ba bu boo xam ne d'accord leen ci, wala mu am ko ci Bassirou, wala mu am ko ci Birame, wala mu am ko ci Guy, wala mu am ko, wala mu am ko, wala mu am ko, ngeen ne d'accord leen ci, léegi da ngeen koy xeex. Mais Akhenaton soo koy xeex doo ko xeex ci ay désabonnement ak ay abonnement, da nga koy xeex ci argument contre argument, nga yey ko mu fekk si la, mu yey la nga fekk si ko, waaye doo ko xeex ci ay xupp, doo ko xeex ci ay abonnement, doo ko xeex ci ay buzz, parce que man dunduma loolu, man maa mag buzz. Samay wax day raam ba dugg ci duus, nga toog ci duus di gaanu, waaye samay wax fekk la fa nga di ma déglu, nga nekk ci sa kaw jabar di nappaaje, takk say wóog man di déglu samay wax, ngay dawal sa oto di ma déglu par force. Loolu du man, loolu wax ji la, pertinence ak force li may wax moom nga dul mën a muñ. Il faut nga déglu ko parce que dëgg la, da nga koy déglu par force, mu neex la mu naqari, da nga koy déglu avec toute modestie nag. Loolu man xam naa ko, Dama ko dul wax parce que réew mi boo ko wax ñu dafa bari tiitaru, day wane wu dafa lii, parce que dañu gaaw ci juge nit ba doo ko wax. Mais da ngay toll foo xam ne il faut nga wax ko. Man, je ne suis pas idiot, je ne suis pas bête, je ne suis pas un idiot. Li may def lu ma xam la, li may laal sujet yi xam naa impact bi mu am ci société bi, xam naa répercussion bi muy am, xam naa ni muy impacter les mentalités, xam naa bu ma ko waxee man ba sànni ko, xam naa réception bi ngeen ciy am, xam naa bu duggee seen bopp yi, dugg seen xel ak seen xol yi, xam naa effet de levier bi muy def ci seen xol yi ak seen xel yi, effet de levier. Man xam naa loolu, man dama ko dul wax rek. Samay wax bu duggee seen bopp day créer benn cycle d'effet de levier, bu duggee seen xol dafa am lu muy provoquer, moo tax da ngeen koy namm, parce que ñu ci bari ils sont des sadomaso. Nit ñi dañoo bëgg loo xam ne neexu leen, mais dañ koy kumpa, neexu leen parce que ay dëgg la, mais mënuñu koo ñàkk. Ñu bari dañ may woo: tu as éveillé beaucoup de gens. Bëgguma di ko wax par modestie, parce que réew mi réew la moo xam ne c'est le nivellement par le bas. Lu la Yàlla may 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 may, loo xam-xam xam-xam, boo ko defee ba ñëpp xam ko, boo ko waxee ñàkk nga ko. Boo nee maa man lii wala man damaa aay, bis boo ko waxee ñàkk nga ko ci réew mi, dañ koy tere. Moom daal na nga nekk làppato comme ñëpp, na nga ne xawma, mënuma, maa ñëpp a yem, nivellement par le bas. Waaye bis boo taxawee yëg sa loxo ne lii maa ko man, te muy dëgg nga man ko, ñëpp seede na man ko, bis boo ko waxee ne man nga ko, bis boobu nga koy ñàkk ndax dañ la koy xañ. Loolu tamit c'est un problème dans ce pays. On ne reconnaît pas les mérites des gens. Nivellement par le bas, na ñëpp yem, waaye bu kenn sut kenn. Loolu xaw ma soxor la, xaw ma lan la. C'est dangereux aussi dans ce pays, ci combat bi la bokk. Kon man patriote yi ñu dañuy boycotté, yéen lu ngeen may boycotté? Man li may wax dafa amal njariñ Ousmane Sonko, wallahi alazim. Li may def dafa amal njariñ Pastef, wallahi alazim. Li may def dafa amal njariñ Sénégal, billahi wallahi wa taala. Man boycotté ma mooy boycotté Sénégal di. Man ku ma dul déglu mooy yow bëggoo Sénégal. Man ku ma dul déglu bëggoo Sénégal. Waaye ku Sénégal dee ci sa xol, boo rombee sama wax benn yoon, ñaar yoon, di nga taxaw, di nga ne kii di wax kan la. Par force di nga ne kii mooy kan, kii di wax kan la, di nga taxaw. Avec nag une modestie, humble modestie, mais c'est comme ça. Des fois nit ñi ñoo lay pousser nga àgg foo xam ne bëggoo fa àgg, du sa jikko, du sa yar. Mais léeg-léeg dof bi da ngay taxaw ne ko da ngay taxaw léegi ni ko tell am mbéj, mu xam ne dof dof lu baaxul, nga continuer ci li ngay dox. Parce que boo dul dóore dañu yaakaar doo dóore, dof bi da lay miin. Mais bis boo ko mbéjee dina xam ne kii kat ndekete dama ko doon fonto yëpp di ko ruux ak muy muñ, ndekete mën naa mbéj. Te loolu su ma leen ko waxee war ngeen maa gëm. Ku ma fekk ngeen may xupp ci politique bii, ku ma ciy xupp te man may dugg ci li ngeen gën a fonk, muy seen tarixa yi, seen sëriñ ak seen diine yi, ma di fa wax loo xam ne kenn ñi ma ko ci réew mi te kenn du ko weddi, mu nekk li gën a sensible ci réew mi, ma di ko wax di ci xuus. Waaye xanaa bu ngeen dee ay nit xam ne kii du ku ñuy xupp, xam ne kii du ko ut buzz. Su ma doon ut buzz, bés bu nekk maa ngi tagg seen sëriñ si. Su ma doon ut buzz, bés bu nekk ma xalamal leen, ngeen di tàccu yéen ñëpp. Man utuma buzz. Je traite des sujets de société extrêmement complexes et extrêmement dangereux sociologiquement. Mais je fais exprès de les traiter. Pourquoi? Pour titiller vos esprits, votre esprit critique, pour réveiller ce génie créateur qui dort en chacun de vous. Quoi que cela me coûte, je suis prêt à assumer cela, les conséquences. Ngeen da ngeen may xupp. Mais quand est-ce que vous allez comprendre avec qui vous avez affaire? Quand? Bon sang. Kañ? Kañ? Kon bu ñu tëkkoonte, bu ñu dégg nga maam yu fi làppato yooyu damay ree, ñu am ne ñu ngi lay croire, tout ça, mais du ma leen tontu, c'est pas le même niveau. Am na ñoo xam ne voilà, akayatoon lii, akayatoon laa, du ma leen sax seetaan, gars yi dagg di ma yónnee, xam nga ne bon voilà, foo fekk ku la bañ da ngay gis ñu la bëgg. Am na ñoo xam ne sax bëgg nañu Akhenaton, Yàllaa ko dogal, daal di partager Messenger wala ñu jox jiji ji jox ma ma xool kër kër jiji, bul tontu, ah yi amul njëriñ, ah ñii de moom xam nga mënoo nekk fépp nga nekk fi, kenn ku nekk fi nga toll foofu ngay waxe. Sama xaritu gabonais ba bokkoon di jàng Paris, mu ne ma waaw, tu sais non ma ne ko ne ma tu sais le mouton, mu ne ma woy, mu ne ma il broute là où il est attaché. Nee na am xar fi nga ko tënk takk ko fa, foofu doo nga lay fortaatu, foofu lay lekkee ñax. Am xar boo ko takkee mënut a fortaatu ji. Fi mu nekk, fi nga ko tënk takk ko fa, ñax ma fa nekk doo nga lay lekk. Mooy kenn ku ci nekk fi nga nekk, sa xel ak sa niveau d'abrutissement, sa niveau, sa xel mu ràgg, ni ko professeur Cheikh Anta Diop waxee woon, kenn ku ci nekk sa xel mu ràggee fi mu toll, kéem sa xel ni mu ràggee, kéem say wax noonu lay toll ak say jëf. Ma comprendre ko, amul problème, parce que nit ñi yemuñu, Yàlla ko dogal. Léegi nag nee nañ Akhenaton dafa réew, D'accord, li muy wax dëgg la, li muy wax njëriñ la, mais nag dafa réew. Waaw, dafa réew, il est insolent. Mais ça se discute, amul problème. Ah, moi je suis d'accord, ah man j'ai pas de problème, dama réew, ok, y a pas de souci. Am na ñu ko am perception boobu, ok, ça se discute, je suis d'accord, parlons-en, discutons calmement. Dama réew, ok, loolu ngeen jàpp, ok, léegi nañ ci waxtaan. Su fekkee dëgg la, ma jéem a yaru. Su fekkee du dëgg tamit, ba ngeen bàyyi ma continuer. Et puis waxtaan ci lan mooy réew. Réew mooy lan? Damaa réew. Bon, réew ne mooy lan? Lan mooy réew? Loolu tamit ça se discute. Moi je suis prêt, ah, pour qu'on en discute. Amul yar, amul teggin, xaw ma la la, non, ça se discute, ça se discute. Nañ ko waxtaanee. Voilà. Dëgg gi moom na d'accord ngeen ko, waaye waxin wi ak yarin wi moom moo leen déranger. Waaye nag lépp kenn mënu ko am, mënoo am dëgg bëgg mu rafet, dëgg dëgg bu ñu peinture. Yéen da ngeen a bëgg dëgg ba noppi bëgg ñu peinture ko ba mu ne booy liis. Ay waaye ndox sàmm, yéen nag ay buur ngeen. Ah, yéen daal xam naa ne ay buur ngeen. Yéen daal àjjana rek moo leen jik, àjjana dee tàbbi àjjana. Li ngeen bëgg daal àjjana doog la am. Dëgg gu saf sap ba noppi nag yaru ba ne kot, dégg maam, ànd ak ci teggin. Ay waaye doo sàmba, dëgg dafa saf de. Olof Njaay ko léegi nee na lan dëgg lan? Ñu ne dëgg lan la? Ñu ne du yéen a wax ne dëgg kaani la, kooku tuuf mu taxuñu. Loolu léebu la, du olof a ko léebu. Non, man nag sama gars yi, xawma lu ngeen bëgg quoi. Man franchement xawma lu ngeen bëgg. Olof moo léebu ne dëggu kaani la, kooku tuuf mu toxoñu. Olof a ko léeb wala déet? Alors voilà quoi, loolu de moo fi ne, amul leneen. Kon am na ñoo xam ne voilà, ils étaient inquiets, tiit nañu dugg fee jàppal bàyyi sama doomu ndey Jiji. Gis naa ñu bari di ko xarab, di ko yàq lu ne. Après mooy li ma wax sànq rek, ku nekk fi nga toll, moom noonu la mel, noonu la ko Yàlla bindee. Dafa bëgg Ousmane Sonko, gëm Ousmane Sonko, gëm projet bi. Nit la koo xam ne il est entier, il est entier. Sonko la xam, moom la bëgg, am na ci droit. Gëmul keneen, Sonko la gëm, loolu lay wax. Ñu ne oui, Jiji xawma ñu ngi koy accusé, xawma yu kenn xamul. Laay fam ba sax dégluwuma ko, dañ ko dagg yéene ma yenn yi, j'ai pas tout écouté ba léegi ne Yàlla xam na loolu. Mais daal après retour yi ma ci am, parce que ñu bari woon nañ ma Jiji lii, Jiji laa rek, mais moom Jiji xam na. Ñu ne woy mooy taalibe Akhenaton. Ma ne ko yow xam nga, yow xam nga, yow xam nga, man xam naa, Yàlla xam na. Waaw, Jiji loolu responsabilité boppam la ko def, parce que loolu la gëm, wallahi lazim. Mais nit ñi dañ koy tooñ naan ko wuy, jàpp ne maa koy manipuler. Jiji du ko ñu manipuler, parce que il est spontané, il est spontané. Au contraire, lu ci bari dama ko ciy jéem a dindi, di ko wax bi jaru ko, bàyyil, bul topp. Mais moom day topp. Boo ko saaga da lay saaga, boo ko ne gatsa gatsa day gatsa gatsa, moom day defante. Dama ko ciy tere lu bari na ko jaru ko. Léegi li mu daj moom ci xeex bi Jiji, tey ñu ñëw am lu xew, mu ne àndu ci, am nu mu ko gisee. Yéen ñi doon ànd ak moom démb yëpp, tey ngeen xarab ko. Moo tax bi ma ko waxee, ma ne ko lu ma la mas a wax, yàgg naa la wax ne la réew mi, man dama xam mentalité Sénégal, xam sociologie Sénégal, wër Sénégal gi yëpp, def tous les terroirs, xam la Sénégal, dama ko xam man. Ma ne ko Jiji, bés bu nekk nga mas ma woo bu ñu waxtaan, nga ne ma non, Sénégalais yi jàmbaar lañu, dinañ xeex. Ma ne la Jiji, man gëwuma Sénégalais yi. Dama ko koy wax de, parce que du ma leen jëw, dama koy wax fi ngeen xam, moom xam na. Mu ne ma non, ak kenn non, nii non, c'est bon, yow xam nga, non, cette fois-ci kii gars yi ay jàmbaar lañu, ko gëm leen. Ma ne ko Jiji, wax naa la nga të, mais di nga ko gis, Sénégalais bi lay tagg tey, suba moo lay saaga ndey. Wallahi alazim, wax naa ko. Ma ne ko xam nga lan moo tax man ma tëj samay buntu ci ñu baree bare, amuñu accès ci man. Ñu ci bari ci Jiji la ñuy jaar, Jiji, Jiji, Jiji. Mu nag bés bu ne nga woo ma ne ma diw dafa bëgg a wax ak yow, di ma la déedéet, waxuma ak kenn, bàyyi leen ma, ma nekk sama roq di def sama liggéey, parce que xam naa li muy jur. Affinité yi, waxtaan yeeg yooyu day dem ba du jur leneen. Kii lay jege di la bëgg, bis boo waxee loo xam ne intéressé wu ko, bis boo ko waxee ci ngay xam ne kii mosu laa bëgg. Ndax le Sénégalais est circonstanciel. Le Sénégalais jëmmam, jamono bi muy ànd ak yow, li ko intéressé mooy li ngay wax, ndax ñor na ko. Bis boo ci jógee ci ngay xam ne mosu laa jàpp, lu dul li nga doon wax la jàpp. Te nit nag mën leen a bokk xalaat bés bu nekk.
Sa papa ji nga bokkal mi la jur, sa ndey ak sa baay mun leen bokk xalaat, sa doom ji nga jur mun leen bokk xalaat, kër gi nga nekk yow, sa jëkkër, yéen mun leen bokk xalaat bés bu nekk. Naka ngeen bëggee yéen Jiji lépp lu mu wax ngeen bokk xalaat, lu Akhenaton wax ngeen bokk xalaat? Ousmane Sonko mi nga xam ne moom lañu yaakaar, du lépp lu muy wax loo xam ne dañ ciy ànd ak moom. Ousmane day juum, day def loo xam ne ñun ànduñu ci. Naka ngeen bëgg a xalaatee ay nit yoo xam ne lu ñu def ngeen ne gongo? Loolu amul fenn. Amul fenn. Léegi bu ngeen ko xarabee, yéen ñi koy saaga di ko xarab tey jii, yéen a ko doon tàcc ba démb di ko partagé. Waaw, lu fi xew entre temps? Lan moo fi xew? Lu fi xew? Lan moo fi xew? Lan moo fi xew démb te xewu fi tey, ba yéen ngeen jóge fi ngeen nekkoon démb, ñëw taxaw fi ngeen taxaw tey? Jiji est constant dans ses convictions. Projet bi suñ koy wax tey, Ousmane Sonko moo ko incarné. Ousmane Sonko moom la ñëpp xam. Gis ngeen ko ci parrainage yi, paa yeeg maire yi, ku wax ñu ne Bassirou mooy kan, ñun de xamuñu Bassirou, ñun daal Sonko doo nga la ñu xam, parce que Ousmane moo ko liggéey dans le temps, moo wàcc ci terrain bi, ci taw beeg, ci neige beeg, ci tàngoor yi. Boobu ñoom xamuñu kuy Bassirou, boobu Bassirou nga toog Ndakaaru. Ousmane moo dugg ci àll bi, mëq ci poussière bi, dugg ci àll bi, wax a wax, dugg ci kaso yi, ñu dóor ko, ñu koy tëjal ko, jàpp ko, dugal ñu ne Ousmane, ba nit ñi xam Ousmane. Moo tax même parrainage bi, ñoom Ousmane rek la ñu xam. Ousmane loo ko laax boo ko Ousmane mooy xorom, laax loo ko ci loo ko dugal mu saf xorom. Ousmane loolu jigéen na man kooku laa xam, kooku laa miin, kooku laa gëm, kooku mooy sama candidat. Keneen ku du moom toppatoo ma la, ngeen na ko du fi dal. Ah mais yéen nag, yéen ay dictateur ngeen quoi. Da ngeen ko tooñ, da ngeen tooñ Jiji, képp ku ko dal da nga ko tooñ. Après bon, am na sa les bleus buy wax day saaga moom. Jiji moom ci saaga la juddoo, ci la màggee moom, ça c'est sa marque de fabrique. Peut-être loolu saaga yooyu mën na ëtt ñu ne, mais c'est sa façon de faire, ku nekk ak sa façon. Di profité aussi parce que nee na ma Mollah Morgun aussi génn na di défendre Jiji ak Akhenaton ci seen taxawaay bi ñu am ci man affaire bi. Bi mu amee ba léegi waxuma ci, man avant muy am laa ci wax. Gis ngeen li xew nii, dama leen ko wax ca njëlbéen ga. Man jàllu muus la, dama leen a wax ca njëlbéen ga. Da ngaa am problème personnel ak Amadou Ba, da ngaa xam ne ma leen déedéet, damaa xam ñoom fi ñu jëm, damaa xam seen i plan, damaa xam ci biir loo xam ne bëggatuma ko wax fii parce que bëgguma waxtaanu yàqu. Mais pour l'instant nañ ko teg ci suuf. Mais li may wax jàllu muus la. Li xew tey jii ba coow li am, ba muy tàmbali laa ko xam, joxoñ leen ko, wax fi mu jëm. Ma di ko wax ñaan da ngay singali nit, da nga am problème personnel, da ngaa lii, da ngaa laa. Léegi lépp feeñ na. Ba mu feeñee nag waxatuma ci jigéen boo ci génne, mais man maa ngi ci soog a waxaat tey. Mais man wax naa ko lu jiitu loolu, man avertir naa leen lu jiitu loolu, wax naa. Man ba jant bi fenkugul laa leen wax fi ñu jëm, wax leen li nekk ci parti bi ak connivence yi fi am, copinage yi ci am, àndandoo yeeg club bi fi nekk ak ñoo xam ne dañoo nekk ci biir parti bi wala jàppale Ousmane Sonko, créer seen club bu bopp ci biir parti bi taxaw. Loolu mais wax naa leen ko, loolu c'est une réalité, dafa am. Parti boo dem ci àdduna bi loolu am na fa, ci parti yëpp la am, dafa am biir Pastef, dafa am ay camp ci biir Pastef, ñëpp ànd ñu bëggante nekk ndey benn. Ku la ko wax day fen, wallahi ku la ko wax day fen, te loolu moo normal. Ah, bu leen jàpp ne loolu lu négatif la, c'est pas négatif. Compétition bi nekk biir Pastef, nit ñi kii ne man diw laa ànd, kii ne man diw laa ànd, moo xew APR, moo xew parti Emmanuel Macron, moo xew Washington, moo xew parti boo dem ci àdduna bi, day am ay jeu d'intérêt, ay jeu de camp, c'est normal. Pourquoi ngeen jàpp ne yéen Pastef parti la bu jógee àjjana boo xam ne loolu amu fa, ay frère fa am ak ay sœur? Bu ñu leen ko waxee ci kaw ci suuf demeewul noonu. Te léegi nag camp yooyu xëccoo bi day toll foo xam ne day am bu fës taxaw, c'est de bonne guerre. Moo am biir APR, moo am fépp. Yéen ngeen ne amul Pastef, kenn du ko fi wax, loolu ak naafeq la. Mu mel ne Pastef ay nit ñi fa nekk ay nit la ñuy yoo xam ne jigéen ñi ay orul ay ni lañ, góor ñi ay saxaabatul kiram lañu, àjjana lañ jóge, Yàlla ëf leen indi leen biir Pastef, ñu nekk fii ñoom di fi dund. Ñoom bokkuñu ak sénégalais yi quoi. Mais ñi nekk biir Pastef ñooy lekk ceebu jën yi, ñooy lekk ndambe yi. Ñi nekk biir Pastef ak ñi nekk biir APR amul différence de. Sénégal amul ñetti société, ñaar, benn société la am Sénégal. Gis nga kër ki ngay bokkal kër mooy xëy dem APR, yow nga xëy dem Pastef, yéen a bokk même mentalité bi, même yaay yeeg papa yeeg tëdd yeeg lekk yeeg seen i xew ak seen i ci mbir càmbar, yéen a ko bokk. Amul sénégalais Pastef ak sénégalais APR, benn sénégalais moo am. Mentalité yi benn la. Ci ànd ak Macky Sall ak ànd ak Ousmane Sonko ñoo yam ay mentalité. Yéen ngeen bon, Pape King di nee na Jiji warul saaga Diomaye, il n'a rien fait, je suis désolé. Bon voilà, loolu je sais pas parce que j'ai pas tout écouté effectivement. Bon, su fekkee daf ko saaga, Loolu je l'apprends, tu me le dis là, j'ai pas tout écouté pour dire vrai, honnêtement. Je sais que moom Jiji moom day tifaat, day saaga, moom day xorom quoi. Bu fekkee dafa saaga Diomaye, peut-être dafa mer. C'est vrai, mën na bañ a ànd ak Diomaye, mën na ko wax d'accord yu ma, mën na kii, mais saaga Diomaye moom, bu fekkee def na ko moom, loolu je suis d'accord, waru ko woon def, loolu moom je suis d'accord. Mais Jiji moom saaga, Jiji ak saaga moom, xam nga yooyu moom, Jiji moom kenn du ko yedd ci saaga. Yàgg naa saaga ku ne, ngeen ànd di ko tàcc. Saaga na fi ñi nekk ci nguur gi ak saaga na ku ne, ngeen tàcc ko. Tey mu xëy saaga ak Diomaye, ngeen ne bu tax muy saaga Diomaye, moom daal mën naa saaga ñeneen ñi, mais bu mu saaga Diomaye. Bu ngeen bañee mu saaga Diomaye kay, da ngeen di bañ mu saaga ñëpp. Waaye na saaga Macky, na saaga, waaye Diomaye bu ko kenn saaga. Waaye non, patriote yéen, non, vous êtes, yéen nag ay yéen da ngeen a neex yéen, bi yéen a neex. Bis bu ma bindee ci yéen livre, les lapato de Ousmane Sonko, je vais écrire un bouquin sur vous. Yéen a neex. Ñi ba ngeen ko xamee ba léegi day saaga, ngeen di tàcc. Waaw waaw, ñi tey mu xëy saaga Diomaye, bu saaga Diomaye ah. Patriote yi yéen, non, ay xale yéen, ay parental ngeen, xam ngeen parental. Yéen faru leen ba léegi, ay parental ngeen. Ay vrai parental ngeen quoi. Donc nangul leen ko, nangul leen ko gis-gisinam, àndu ci, d'accord, Ousmane Sonko la bëgg, te wax dëgg nag dañoo taxawoon fi ñun ñëpp def suñu pacte de Kër Massar, ñun ñëpp. Ousmane mooy suñu candidat, ñun ñëpp. Ñu gëm la loolu Ousmane, ba Ousmane gëm ko. Ñu ne ko boo nekkul candidat fii élection du fi am. Fii yow la, mais du keneen. Macky Sall du la sacrifier comme ni mu sacrifier Karim Wade, sacrifier Khalifa Sall, ñun ñëpp troisième fois du fi am. Ousmane wax ko. Jóg takku ne day xeex. Ci lan? Xam na ne Ousmane wax na ko, nee na man mii, man sama jëmm ji Ousmane, bu doon man kerte, laxas nañ ma bu yàgg ba suuli ma. Wax na leen ko ngeen dégg. Nee na su ngeen ma gisee ma taxaw di résister, di bañ ci dëgg, parce que yéen mbooloo mi ma topp, yéen a ma may fit, yéen a tax ma taxaw ci lii. Kon doolee Ousmane Sonko mooy ñun ñi ko ànd ak moom. Kon bu ñu ànd ak moom ne ko yow a yow a, kenn du la laal. Bis bu ñu ko laalee dañoo war a jóg dëggal suñu bopp. Loolu lañ deful, bokk na li tax Jiji mer, man mi ma mer. Dañoo dëggalu suñu bopp, dañoo daw. Dañ ko seetaan, bàyyi Macky Sall mbankaan ko yóbbu téye. Ñun ñëpp ñu taxaw di ko xool. Loolu day jeexal xol. Mais bëgguñu ko dégg de. Ñun ñoo ko seetaan, mais nanguwuñ ko dégg. Seetaan bi am na, xeexuñu. Parce que don de soi bi nga xam ne moom lañ doon woote, di ko bind ci t-shirt yi, di ko def ci bracelet yi, di ci fecc, di ci nappaaje, di ci dugg ci avion yi, ñoo ko wax de, don de soi pour la patrie bi. Yàlla daf ñu cee nattu. Yàlla day nattu de. Da ngaa foog ne affaire bi slogan la rek, way ak fecc ki ay bugaro boog ak jàmbado, takk ay t-shirt ki jaay ay bracelet. Yàlla dañuy nattu, dañoo woote dëgg alxaq. Kenn du ci jublu dem ci te Yàlla nattuwu la. Amul kuy woote dëgg ci kaw suuf te Yàlla nattuwu la. Moo tax Yàlla nattuñu. Boo ko laalee, boo ko laalee, Yàlla na ah, yéen a ngi diggaate de, attention de, yéen a ngi wax de. Ousmane tamit gëm leen, ànd ak yéen ci loolu. Yàlla na ko ah Ousmane, Ousmane na ko waaw, pare naa de, parce que ñi ma àndal nii dogu nañu dogu boo xam ne fu ma joxoñ ñu dagg. Yàlla ne baax na, dinaa leen nattu, bala ma leen a jàppale dama leen di nattu. Macky Sall, Yàlla may ko doole, kattan ak caay-caay, mu ne ciix Ousmane Sonko téye. Yàlla taxaw di seetaat, ngeen ne Yàlla, Yàlla kurusi, Yàlla du nangu dara, dañoo digaaleeg moom, te li ñu digaaleeg moom defuñu ko. Dara la Yàlla du def. Ñu ne ko waaye Yàlla doo wuyu, mun leen déedéet. Ah, yéen a bindoon ci seen i mbir ne don de soi pour la patrie, ne kii kenn du ko laal, dugg kaso. Yéen a ko waxoon. Gor ca wax ji, acca leen. Acca. Ñii dugg seen suuf ron lal. Ñii ne man xam nga damaa feebar, dem naa hôpital. Ñii wokk seen i doq wàññi ko. Macky ñëw na ci yëpp Ousmane Sonko téye. Ku nekk toog sa kër. Loolu naqari Jiji, naqari ma. Loolee moo jur saaga yeeg tifaare yeeg li ngeen dégg mu wax ko yëpp, foofu la jóge, dafa am déception, da cee sonn. Woote ngeen dajale xaalis jox ko, mu mobiliser ay booy, ñii dund, ñii dee, ñii nekk ci hôpital yi, ñii nekk ci kaso bi, ñu ciy def lu baree bari ci xaalis bi ngeen di joxe, ñu di ko yóbbu, mu xam ci lu bari, dund ci lu bari, logistique baag liñ ci sonn ak yëpp. Loolu lépp ngir projet bi jàll, ngir Ousmane Sonko taxaw. Ñu ñëw ba ci cëppaandaw gi ngeen seetaan Ousmane Sonko, Macky ne ko ràpp ci kala bi, ci kaso bi nan ba noppi ne ko doo bokk ci élection yi. Kon li ñu liggéeyoon yëpp, li ñu doon wax yëpp, temps baag, sacrifice yaag, suñu njaboot yeeg, xaalis baag, li ngeen joxee, xeex beeg, ñi ci dee, ñi nekk ci kaso yëpp, mu nar a nul. Ngeen ne loolu waru koo naqari moom Jiji ba mu génne ci di ci tifaare. Ngeen ne loolu waru koo naqari. Li ko gën a naqari nag mooy non seulement jàppale leen Ousmane Sonko mu génn, waaye da ngeen koy utal keneen ku ko remplacer. Roue de secours bi, pneu bi toj na, nañ ko fa teg, jël beneen pneu monté ko ci oto bi avancé. Lii est-ce que warut a naqari as gor? Damay laaj. Lii est-ce que warut a naqari as gor?
Ah, damay laaj, lii képp la. Waaw, lii nag boo ko xamee nag, c'est qui qui fait la demande là? Lii nag soo ko xamee, war nga ko koo mën a muñal moom Jiji. War nga ko mën a muñal. Kon nañuy muñalante, di nangonte ay xalaat yu wuute, am tolérance, bàyyi dictature, pensée unique. Lii la ñu xalaat, lii moo fi am, ku ko xalaatul nañ ko seppi sànni ci àll ba, nañ ko xarab, nañ ko yàq lu ne. Ça ne marche pas, ça ne marche pas, ça ne marche pas. Après wax nañ ma am na ñuy tëkku di def ay allusion naan ku attaqué ci leader yi kër kër. Am na yoo xam ne ay détails la quoi, du ma ci bëgg a dugg. Am na yoo xam ne détail la quoi, du ma ci bëgg a dugg. Tëkku, xam nga Facebook dafa neex, da ngay toog taal di tëkku, di wax lu la neex, di gaaruwaale, tout ça, mais il faut arrêter. Donc di profito di remercier Mollah Morgun ci témoignage bi mu def, parce que dëgg mooy dëgg quoi. Loolu mu def, loolu mooy dëgg, parce que taxaw jàpp na yow yaa gën a nekk patriote Akhenaton wala Jiji, day mel ne yow démb nekkoo fi woon quoi. Te Mollah nag heureusement ba démb mi ngi fi. Kon loolu mu def lu rafet la, c'est un témoignage boo xam ne bon, il faut le remercier aussi de sa honnêteté de rétablir la vérité, que c'est pas parce que aujourd'hui déggoowuñu ci point de vue que nous sommes donc les pires donc pestes du moment. Non, non. Voilà, c'est important. Nit day dëggu, waaye nit koo xam ne ci naafeq ngay dox, yaa ngi toujours xool fan la vent bi féete, ngay ànd ak vent bi ak opinion bi pour lan am buzz, yor say compte, say chaîne di wax. Toujours yaa ngi ci benn côté boo xam ne yaakaar nga ne côté boobu moo am buzz bi, doxoo ci dëgg, dox naafeq. Yooyu baaxul. Faut pas être hypocrite dans la vie, parce que les Sénégalais sont très intelligents, ils savent les vrais, les faux. Dëgg, c'est la vérité. Le mensonge est le mensonge. Lu mu metti metti metti, waxal dëgg. Mais vouloir être l'avocat du diable, di jéem a défendre ñoo xam ne, di jéem a ci ñoddi yoo xam ne, di wax wax yoo xam ne tegoo ko ci xam-xam, tegoo ko ci argument, tegoo ko ci science, mais ci parparloo. Loolu adduna bi ñu nekk daf ko weesu. Nous sommes dans un monde sophistiqué, un monde de lumière, un monde de rapidité, un monde boo xam ne c'est un monde qui est très tough, un monde boo xam ne il faut non seulement être, ça suffit plus d'être bon. Nous sommes dans un monde où il faut être excellent. Je parle pas d'être bon, excellent. Nga bëgg a taxaw di wax te yow li ngay wax teguwul ci xam-xam, nga bëgg a xupp ay nit, bëgg di wax yu kenn xamul. Da nga wax ba jeex, sa wax du tegu ci xam-xam. Sooy wax ci diw wax na ma lii, kee ma wax lee, maa ngi nettali lii, kii def na lii, am naa lii, jox nañ ma lii, li ngay wax yëpp ay waxu jàmm la, amuloo yow loo xam ne sa xam-xamu bopp la, nga bëgg a xuppaate. Ça ne passe pas. Il faut respecter les gens aussi, les gars. Il faut respecter les gens, il faut être sérieux quoi. Waaw, il faut respecter les gens, il faut être sérieux quoi. Nit ñi bu ñu la respecté, jox la cër, da nga leen respecté quoi. Mais toog ci réseaux sociaux yi di ŋappiku, di xappiku, te yow da wax ci xam-xam, xamee fu jant bi fenkee ak fu muy soowee. Nit ñi di wax ci xam-xam, di argumenté, di yëngal Sénégal, di yëngal aras, nga di leen di ruux quoi. Fekk leen ñu julli, nga dugal sa baaraam ci seen taat. Xam nga da ngay xaru, da ngay xam sa bopp. Kon nañu ne tekk, ñii parrainé nañu continuer parrainer avec intelligence, méthode, organisation, moyen de folklore. Mënu ci ñàkk parce qu'on est en politique, il faut de l'ambiance, mais il faut pas trop suivre l'ambiance. Focus leen ci li ngay def, précision, détail. C'est du remplissage. Il faut que le remplissage soit conforme, lisible, parce que dañ ko séddale. Foofu lay daanele. Dañu ne il faut que par candidat bu nekk am entre 44 230 parrain minimum, bu néewee ba néew, ak 58 000 et poussière parrain. Loolu mooy fourchette bi, 08 06 du fichier électoral parrainage. Kooku mooy première condition bi. Ñaareelu condition bi, il faut que nga am ci parrain yooyu ñoo xam ne dañuy nekk ci région yi. Il faut nga am ci xawma ñaata région, sept régions wala cinq régions yoo xam ne il faut nga am ci bu ci nekk 2000 parrainage minimum. Mooy ñaareel bi. Ñetteel bi, Mooy ñi ngay parrainer, il faut que ñu nekk ñoo xam ne fi nga leen di parrainer foofu la ñuy voter. Masalan, maanaam exemple, nga nekk ku dëkk Touba, sa carte électeur, sa bureau de vote ma nga Touba, mais yow nekkoo Touba, yaa ngi Dakar, parce que fa ngay liggéeyee, fa ngay jaayee, fa ngay liggéeyee, fa ngay jànge, yaa xam loolu bàyyi Dakar, mais Dakar nga nekk, mais su élection jotee Touba ngay voté. Ñuy def parrainage yi, xam nga am na ñoo xam ne mënuñoo jógee Dakar jënd tagg billet dem ba Touba di fa bindu ci. Ñu ngi Dakar, fa la ñuy liggéey, amuñ jot, dañoo war a parrainer. Kooku bu nekkee Dakar ñu war ko parrainer. Ki nga xam ne moom la tombeel, kooku yor fiche de parrainage bi, kooku day jël benn fiche ci fiche yi mu yore, daal di ci parrainer, bind ci ki nga xam ne moom mi ngi Dakar waaye carte électeur am Touba lay voté, daal di remplir fiche bi, wax région de Diourbel ci kaw, département de Mbacké, commune de Touba, def candidat bi muy parrainé, jël carte d'identité bi, génne état civil bi, tur bi ak sant bi, doog a indi li nga xam ne mooy carte, date d'expiration bi, carte d'identité bi, date bi muy jeex. Loolu sax ñoom dañ ko cay yokk, mais boo demee ci code électoral bi, date d'expiration carte d'identité bi nekku ci. Données yi nga xam ne mooy les données requises ci fiche de parrainage bi, date d'expiration carte d'identité bokku ci, mais ministre de l'Intérieur da ko cay yokk, ci arrêté ba la ko dugal. Kon nga def sa date d'expiration, mooy les données ci carte bi en face. Dafa carte bi dafa am ñaari côté, wet gu wet gi fi photo bi nekk ak ci ginnaaw. Fi photo bi nekk, tur ak sant ngay dugal ak app bi nga xam ne ci la bu ko carte bi amee ci lay jeex, date d'expiration. Ñett yooyu moom ngay dugal. Nga wëlbati carte bi, mooy les données électorales. Soo wëlbatee carte bi, am na ci kaw à gauche lu ñu tuddee le numéro d'électeur, nga renseigné ko, mi ngi ci fiche bi. Nga dem encore ci suuf, am na lu ñu tuddee NIN, NIN, le NIN. NIN bi mi ngi signifier le numéro d'identification nationale. Le numéro d'identification nationale mooy NIN bi. Nga renseigné ko ci fiche, signé, jeex na. Fiche boobu doo ci def ku dëkk Touba, doo ci def asafurla, doo ci def ku dëkk Dakar, doo ci def ku dëkk Ndar, doo ci def ku dëkk Kolda, doo ci def ku dëkk feneen ku dul fu dul ku dëkk Touba. Comme ki nga ci inscrire mi ngi Dakar, waaye bind nga ko pour Touba. Bu fekkee da ngaa daje ku nekk Touba, nga nekk Touba, gis ku nekk Touba, boobu moo gën a yomb. Boobu moom da ngay def ko région de Diourbel, département de Mbacké, commune de Touba, candidat X, nga bind candidat am, def li ma wax, turam ak santam, date expiration carte d'identité bi, wëlbati carte d'identité bi, def numéro électeur bi, ci suuf nga def NIN bi, numéro d'identification nationale bi, mu signé, parce que moom mi ngi Touba, yow nga nekk Touba, mu inscrit, mu parrainé Touba ci commune Touba. Boobu gën a yomb. Ki nekk Touba bu fa gisee koo xam ne mi ngi Touba di fa liggéeyee waaye Dakar lay voté, yow mi nekk Touba tamit, la ka nekkoon Dakar defal waa Touba bi nekk Dakar, yow mi nekk Touba loolu ngay defal waa Dakar bi nekk Touba. Xam ndax dégg ngeen noonu pas? Bañ a jaxase fiche yi, mu nekk liggéey bu set. Mu nekk liggéey bu set, ñu bind ko bind yu leer, liggéey bu set bu propre. Fiche yi ñu bàyyi di ko wane ci internet beeg, di ko jaxase, di ko sécuriser. Lu ngeen am ci ay fiche, remonter leen ko le plus rapidement possible vers les délégués, seen délégués yi, mandataires yi, ngeen sécuriser ko. Dañu koy sàcc, dajji seen kër lañu def, génn ko, jël ko. Ay bandi ngeen ko séqal. Bàyyi folklore beeg fecc meeg yooyu mu bañ a bari, ngeen vigilant, ngeen conséquent. Baal leen ma, téléphone TikTok ba fay na. Maa ngi wax a wax ba on ndeke uma batterie. TikTok ba fay na foofu cey. Xam nga man su may live ñaare yu bari, détails yu bari du ma ko xool. Beneen téléphone bi chargé wu ma ko ba TikTok ba fay na. Waa TikTok, ciao ciao, parce que ña fa nekkoon sax ñoom saaga rek. Bon, bref, kon mu nekk loo xam ne dañ ci war a bàyyi xel. Parrainage yu propre, def ko ci àll bi nag. Gis naa ville yi, mais village yi, dëkk kaw yi, ana parrainage yi dëkk kaw yi? Parrainage def leen ay vidéo, génne ko, wane ko, ñu xam ne dëkk kaw geeg yépp nit ñaa ngi pare na. Takk leen saret, takki mbaam yi, jóg dox dem ci kër yi, fëgg kër yi benn par benn, àll bi.
Électeurs yaa ngi ci dëkki kaw gi, dem leen ci dëkki kaw yëpp, Sénégal gépp, jëli parrainage. Ndax kat attention de, foofu lay daanele. Gis ngeen leen, ñoom jóg nañu tey, nee nañu am nañu 3 millions de parrainage. Dañuy fen de, dañuy fen de. Suñu yëkkati gi ñu jóg ak taxaw gi ñu taxaw ak riir mi ñu dégg ci réew mi, parce que parrainage yi tàmbali ne bay waaj a jeex, dégguñu fi xaj bu mbow. Réew mi yëpp mu mel ne cimetière ay sëg, dégguñu fi kenn. Waaye ñetti fan yii ñu ne ba rek jóg taxaw, Sénégal gi yëpp a ngi riir. Nga gis leen nag ñu génn nag def seen i communication, wooy nee nañu am nañu 3 millions de parrainage pour seen candidat Amadou Pita Ba, Amadou Julde Pita Ba bu Guinée Conakry ci Labé. Nee na am nañu 3 millions de parrainage. Ma ne ko yow mënoo bokk élection bay am parrainage Sénégal, Amadou Pita Ba, yow bokkoo ci di yow xanaa Pita nga dem faloo ji, mais du Sénégal. Waaye na ngay fen. Lu tax ñu koy def ñoom? Lu tax ñu koy def? Attention de, fichier bi 6 millions 700 la xaw ma 7 millions à peu près, parce que consolidé nañu ko. Dernier chiffre yi, il faut mu am ko à jour, mais ça tourne autour de ça. Comme gis nañu Sénégal gépp jóg taxaw pour parrainage yi ñëw ci ñun, ñu ne attention, xam nga parrainage mooy élection premier tour yi. Parrainage yi mooy premier tour élection présidentielle 24 février 2024. Premier tour bi moom mooy daw nii. Ñoom xam nañ ko parce que sondage la. Léegi comme ñoom dañu ne dañoo am option pour jàll premier tour, suñu leen ëppalee ay parrainage dafay tekki ne kon ñoom mënuñoo jàll premier tour. Déglu leen bu baax li ma leen wax. Léegi ñu dugg ci la guerre des chiffres de parrainage. Yéeg nañu tey, nee nañ ñu ngi ci 3 millions de parrainage, parce que 3 millions mooy moitié 6 millions et quelques. Donc ñoom ñu ngi mettre la barre à un niveau boo xam ne dina leen mën a permettre suba bu ñu naree sàcc élection yi, ñu ne ñun kat ba ñuy def parrainage amoon nañu presque 50% de l'électorat du fichier. Moo tax ñu yëkkati ko. Mais ñoom Macky Sall amatul 15% ci réew mi. 15% yu koy votal ci réew mi, bu ko amee ci la yem, matu ko. 15% amagu ko ci, amatu ko ci réew mi. Moom Macky Sall, ñi mu àndal ñëpp amuñu fi 15%. TikTok bi dafa fay. TikTok bi dafa fay parce que awma bon, mi ngi chargé, batterie bi moo fay, xooluma ko ba téléphone bi fay. TikTok bi dafa fay. Donc ñoom amuñu 3 millions de, mais ils sont en train de tricher pour mettre la barre à un niveau qui leur permette non seulement de dire que ils ont plus de parrainage que nous, parce que dafa am effet psychologique bu muy jouer, mais loolu daf leen di mën a permettre ñu préparer seen hold-up électoral demain au premier tour. Donc ñaari objectif yooyu lañ ci am, moo tax ñuy avancer le chiffre de 3 millions de parrains. Ñoom Benno Bokk Yaakaar, Adji Sarr, amuñu ko. Ay ci ay tappalee, ci ay njuuj njaaj ci la ñuy dox. Est-ce que loolu leer na? Kon ñun dañu am challenge, am défi bu ñu war a relever, mooy liggéey ko liggéey bu set, porte à porte, kër ak kër, quartier quartier, commune commune, village par village, ba 4 millions parrains yi takk, ñu bokk ndey bokk baay, ñu takk ko ne code. Ku jëleegul sa carte nga dem jëli ko ci préfecture yeeg lieu yi carte yi nekk, ngeen jëli carte yi dem parrainer ji. TikTok bi, bon, attends, je vais voir, mais dafa daggoon là, mais téléphone bi dafa fay. Attends, je vais essayer de l'allumer parce que mi ngi chargé. Bon, waa TikTok yéen a ngi kaas rek, mais TikTok ñoom dañuy saaga rek. Bon, après, bon, c'est pas grave. Téléphone bi dafa fay, ah, batterie bi moo déchargé wu, donc maa ngi koy chargé nii, je vais voir. Live bi presque jeex na ba je sais pas pourquoi waa TikTok yéen a ngi kaas. Kon yéen ñi may déglu, sama mbokki kaw gi, yéen ñëpp na ngeen jóg dem jël seeni carte, xool ñi nga xam ne ñoom la ñuy yónnee ci gox goxaat yi, ngeen jox leen carte bi, ñu bind leen ci parrainage yi nga xam ne moom la ñu soxla, def ko ci këyit yi nga xam ne Numéro bi ci nekk mooy 111. Voilà. Voilà. Qu'est-ce que c'est que ça? Je sais pas ndax ça va passer ou pas, parce que dafa daggoon, xaw ma ndax dina ñëwaat ou pas. Na ko ñëpp jël dox ci, parce que dafa am communication bu bari bu ci waroon a am te amu ci au niveau des responsables du parti. Lu tax nag nanguwuñ ci communiquer directement? Xëy na ils ont des raisons, bëgguñu ko leen jàpp, bëgguñu ko leen tëj. C'est quoi ça? Mais ça c'est TikTok, donc dama taal téléphone bi du.
Sur le plan organisation wuy luppe.
Qu'est-ce que c'est que ça?
Sàngara si bu ngeen ma woowee ma wax la yéen sëriñ ñoo ko.
Ah oui, mais TikTok ba dafa dagg. Ah, maa ngi duggaat naa ni taal naa téléphone bi, mais attends. Oui, bon, écoute, c'est trop tard et puis waa TikTok ba jégal leen ma. Kon dama koy ñàkk kon live boobu, je sais pas, en tout cas dem na, téléphone ba dagg. Waa TikTok jégal leen ma, téléphone bi moo déchargé wu woon, donc live ba dagg na et puis voilà, c'est tout. Mais daal voilà, ñu def ko ci méthode, def ko ci organisation, def ko ci xel, ci teey, ci liggéey bu set, jébbal ko ñu ko war a liggéey, jébbal ñu président Ousmane Sonko. Moom bu jotee lépp dina xam lim ci war a def, dina xam taxawaayam, dina jóg defar dossier moom, dina ko déposer conseil constitutionnel incha allahu rabbi. Te bu ko fa déposer conseil constitutionnel, amuñu benn pexe pour dàq candidature am. Te yàgg naa leen wax na leen nag, ñoom Macky Sall ñi mu àndal, li ñu fas yéene mooy Ousmane Sonko ak képp ku bokk ci moom doo bokk ci élection yi. Donc ñàkk bañ a boole élection yi Ousmane Sonko nekkul rek Ousmane Sonko lañ ko jublu. Loolu il faut ngeen xam ko. Bu ngeen gisee may wax xeex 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 xeex, parce que damaa xam li nekk ci bopp Macky Sall, xam yéeneem, xam li mu bëgg, te mooy élection yi képp ku waxu Ousmane Sonko da koo weesu. Moom Ousmane la njëkk a jéem a tënk ba mu ne kocc ngir ñeneen ñi bañ koo jaaxal. Ku fexe ba téye Ousmane, ñeneen ñi jaaxaluñ ne moom dafa fasul yéene kenn ku bokk ci njabootu Ousmane Sonko wala ku koy jege nga bokk ci jongante yi. Moom nee na moom mooy wax kuy bokk ak ku dul bokk, moom Macky Sall. Te loolu bu demee ba di ko xalaat di ko dox, c'est parce que ñun ñoo ko may ci ñàkk xeex boo xam ne fasuñu ko yéene xeex ak moom. Nit la koo xam ne tant que xeexuloo ak moom, li mu bëgg lay def, xeex dong la xam. Keroog bi ñu ko wàññee duma ko ba mu wàññee ko, dañoo xeex ak moom. Musta wàññee ko ci lu muy def lu dañ koo duma ba wër ko ndomba, takk ko ba mu ne code. Bañ ko defee dafa dellu ginnaaw. Xeex dong la xam, moo ko delloo ginnaaw. Du wax, du waxtaan, parce que silwiisewul. Moo tax may leen soññu ci xeex bés bu nekk. Bu ñu préparé wul xeex ak moom, daañu dem ba conseil constitutionnel, suñu candidat yi fa dugal yëpp, conseil constitutionnel teggi leen teg fële. Ndax ñoom dañuy jàpp ne bu ñu ko defee dara du ci dem. Nañu mais fu ñu mas a dem ci àttekaay xañ nañ ñu ko te xeexuñu. Ñàkk xeex gi ñu ñàkk xeex dafa am conséquence yu garaaw yu ñu jural, dañuy xañ suñu ay àq ak suñu yelleef. Moo tax may soññu xeex. Fu ñu dem ñu xañ ñu suñu dëgg te du ñu xeex, bu ñu ñoqalee ñu xañaat na ko, bu ñu ñoqalee ñu xañaat ñu ko, parce que ñam nañ ko mu neex, duñu ko bàyyi mukk. Bu ñu préparé wul xeex conseil constitutionnel, nga xam ne mooy cëppaandaw ga, fa la lépp di yem. Bu ñu fa décidé ne du ñu boole kenn ku bokk ci ñun ci élection yi, ñu toog seetaan baye boo ngeen xam ne Sénégal ci ak njaam lay dee ba keroog Yàlla di wal buufi bi. Bu ngeen préparé wul, su fekkente ne suñuy candidature jàlluñu, ñu def Sénégal dóom Macky Sall ñëpp des ci. Bu ngeen ko deful, c'est pas la peine. Li ngeen di def ak parrainage, wax naa ko sànq, ku nekk ngi pays suñu parrainage yi ñuy def nii, ku nekk di pare nekk cool yi, ku nekk di këyi këyi. Bu ngeen parewul pour ay lacrymogène yi fii ngeen mën koo sëqat, pare génn ay fetal xeex ak Macky Sall, billahi wallahi taala, parrainage yi da ngeen génn ci koñ bi fekk maire yi jaay gerte caaf yor ko di ki taxan gerte caaf, Macky da koy sànni ci àll ba, parce que daan du ngeen xeex. Li ma leen di wax nag jalu muus la. Sonn ci ay parrainage, sonn ci Ousmane Sonko, sonn sonn sonn, ñëw ba ci cëppaandaw ko Macky jël lépp sànni ca mbalit na, ngeen toog di xoole. Loolu moom bis buñ ci àggee foofu lay yem. Li may wax nag pour yéen da nga yaakaar ne mënta nekk parce que mosu fee am. Li may wax ne pour yéen mënta nekk parce que pour yéen mosu fee am, parce que yéen su may wax yéen dama yaakaar ne ci beneen Sénégal laa nekk, ba tax damay jàpp ne li may wax nii dafa mel ne mosu fee am ba ma leen koy wax muy lu bees. Te li may wax yéen xam ngeen am na fi, amati fi, amati fi, amati fi. Macky jaf fee jalgati yoon, def lu ko neex bu yàggul léegi moo ci mujj. Barki démb donc gis ngeen li ko CEDEAO def, Cour suprême def ko, lépp ñuy tappale te teguñu ko fenn, DGE def ko, ñëpp ñoo duñu xeex.
Ñàkk xeex moo tax ñoom ñuy def li ñuy def. Tant que ñi ngi def li ñuy def te dara du leen ci fekk, juge yeeg ministre yeeg Macky Sall, ñoom tant que ñi ngi ñuy tooñ te duñu leen duma ba ñu saf sàpp sàpp, jàpp ci ñoom duma ba dootuñu ko defati, seen famille yi ñu duma leen ba dootuñu ko def, tant que loolu amul duñu wàcc. Bés bu nekk dañ ñu koy sëf. Oui, jël nañ fa suñu ay liste titulaire député Ousmane Sonko ñëpp ne Bassirou Diomaye Faye mi ngi ci liste ba, ñoom ñëpp. Macky jël liste ba sànni ca mbalit mi, ñu taxaw di seetaan. Ñu jël suñu ay mandataire mu dugal leen ci palais bi, jënd leen, ñu taxaw di seetaan. Ñu def suñu ay liste, ñu invalidé liste yu bari, suñu ay liste yu bari. Ñu dem tribunal, tribunal yi jox ñu dëgg. Macky jël préfet ak sous-préfet ne leen def leen recours cour suprême. État, administration buy def recours contre un parti politique, c'est incroyable. Ci ban réew la ñu nekk ngeen toog naan wuy ñun xeexuñu, xeexuñu, xeexuñu? Vous vous rendez compte? Bu ngeen taxawul takku getaru fas yéene xeex ak moom, seen parrainage yëpp ci mbalit mi la koy sànni laa lañ wax. Loolu du dara ci moom, parce que danaan du ngeen xeex, du mujj fenn lay wax. Xeex dina am, alhamdulilah, yaa ko wax, xeex dina am. Ah, bu ñu xeexul du ñu am dara. Victor Hugo ko waxoon, sëñ Sam Mbaye ko nettali: ceux qui luttent sont ceux qui vivent. Victor Hugo repris par sëñ Sam Mbaye: ceux qui luttent sont ceux qui vivent. Kuy dund, kii dund mooy kii xeex, ku dul xeex doo dund. Voilà. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, leen jox seen wàccuwaay, di leen jox daje fan yi. Di wax ne gis ngeen président Ousmane Sonko tey am na ñu fa dem, ñu ngi commencé recevoir, ubbi na incha allah fii ak suba, gannaaw suba. Maintenant tous les jours léegi nit ñi nañ dem demande de visite, di ko seeti, di waxtaan ak nit ñi, di daje ak ñoom, di diisoo, di dem ak a dikk. Loolu lépp gënaluñu foofu, dafa war a génn. Loolu du ab gis naa ñu ba naan alhamdulilah, déedéet, déedéet, alhamdulilah fan dafa lu ñuy alhamdulilah foofu mu nekk du place am. Voilà, loolu mooy xeex bi. Këram la war a toog di dem, di dugg ci réew mi, dama ko ñëw, dem bitim réew, passeport am yëpp ñu ngi ñu téye. Ñoom ñu jël ko teg ko ci seen loxo, tëj ko. Bu ñu ubbi benn bunt pour nit ñi dugg, raccantal ñu jox ñu benn pepp, dañ ñoo xiifal ba ñu xiif, ñu sànni ñu benn pepp, ñu naan alhamdulilah. Ñu maral ñu ba ñu mar, ñu jox ñu benn kopp ndox, ñu naan alhamdulilah, di commencé fecc. Déedéet, fi Ousmane Sonko nekk du place am, dafa war a génn foofu. Mais léegi dafa mel dafa évident ba tax na ñun ubbi gi mu ubbi tey, ñenn ñi dem fa rek commencé posté, ñu naan lapato yi commencé alhamdulilah. Déedéet, tey la ñu war a gën a mer. Pourquoi ñu koy seeti foofu? Foofu Ousmane foofu du place am, reyul nit, sàccul alalu réew mi. Lan lay def foofu? Sàcc yaa ngi seen kër yi di nappaañee di nekk ci caga ji, dama ko ñëw naan sàngara. Ñoom foofu mooy seen place. Sàcckat yeeg dooméraam yi nekk ci réew mi ñu ngi ñibbi seen kër yi. Ousmane sàccu, reyul nit, deful loolu, dama bëgg a defar réew mi, ñu dugal ko foofu, ñu naan ay ubbi na tey rek, am na ko fa demoon tey, ku nekk di tëbaka daal di fecce ko alhamdulilah. Mais ñun ci ban mbondo la ñu nekk? Suba ñu fanaan jàmm incha allah. Jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen sant ci teewlu gi ak partage gi ak lépp lu ngeen ci def rek mu ànd ak xeex bi. Xam ne ñoo ko bokk, defalu leen ñu ko, seen bopp ngeen ko defal, lu fi waaye def sa bopp nga ko defal ak réew mi. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen jox daje fan yi incha allah bu ko laajee, di wax continuer rek. Ousmane Sonko mooy suñu candidat, amuñu 1000 candidats, amuñu 3 4 5 candidats. Ba jamono bi may wax ak yéen nii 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 nii,